Double assassination.
Non mais attends, ñëpp ay juum.
Non mais attends, attends. Oui, tuuti. Grand, come on now. En ci double assassination nga ne ma l'erreur humain. Xay.
Non mais attends.
Toi aussi.
Attends.
Mi da ko war a laaj erreur bi fan la, fan lay wax, fan lay wax.
Wa moom fo waa d'accord, vas-y grand Ousmane, erreur bi fan la? D'accord, vas-y grand Ousmane, erreur bi fan la?
Erreur bi, Erreur bi fan la nekk?
Allo. Allo.
Mais kii am na kuy écho de. Kii am na kuy écho de. Ambassadeur, yaa nekkoon appel dafa dama WhatsApp. Vas-y grand Ousmane.
Léegi ami.
So can you come up? I'm gonna take grand Ousmane, xaaral tuuti, xaaral. Grand Ousmane, xaaral, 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 mutal, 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 mutal. Canadien gaa, mën nga ñëw après ma wàcceel la dama yëgal zo. Canadien.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, vas-y. Zo defal demande.
Ziar naa leen yéen ñëpp moo fekk ci live bi. Donc man lenn rek laa amoon lu may wax, mooy concernant maître mi duggoon sànq, bu su fekkente ne mu ngi may dégg ci live bi, parce que la fois passée dama déggoon ni waa kër Aziz yi dañoo bëggoon def benn marche. Donc man marche boobu noonu, j'aurais bien aimé ma conseiller leen ko quoi que ni su ñuy def marche bi, nañu marche ba buntu palais. Bu ko defee ñu mettre la pression sur le président de la République pour cas bi mun a leer, parce que là vraiment cas bu jéggi àdduna la. Lu musut am Sénégal moo am, nit koo xam ne yow jugé wu ñu la, setaluñu la, ñu may la liberté provisoire, comme si c'était que ni yow sa papa moom moom tribunal wala sa yaay moom moom tribunal, je ne sais pas quoi. Donc ñoom lenn rek la ñu mën a def instant bii nii, mooy marche bi na nekk buntu palais. Su nekkee buntu palais, média yëpp, média international, su ñu leen mënoon boole si affaire bi sax, ñëpp ñu jot si, mu doon li nga xamante ne àdduna yëpp la siy jot. Léegi problème bi leer. Loolu rek laa amoon pour may wax. Merci.
Merci Canada.
Ami répondral ko canadien balaa muy wàcc. Ça c'est interdit, hein. Côté yooyu kenn du fa marche.
Xam na pourtant fa laa doon jëbi de ba mayoon tuuti rek fa laa doon noonu la.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Tu l'as dit, vas-y, vas-y.
Ami.
Non, ça c'est interdit. Am na zone yoo xam ne moom c'est interdit ñu fay def ay marche. Ensuite avocat bi doon wax sànq, c'est qui?
Ma yooyu noonu dañ koy interdire.
Maître Khoureychi la, maître Khoureychi moo leen wax.
Non.
Waaw, li mu wax c'est clair.
Non. Am na canadien lañ doon wax, moom wax c'est moo def loolu, armée bi ñu en général bi gardé loolu.
Non, kii day laaj ki doon wax. Waaw, ma ni maître Khoureychi moo doon wax sànq.
Ok.
Ah ok, c'est bon, c'est bon. Sànq nag Ousmane aussi bëgg naa ko tontu. Bi mu may wax naan l'erreur est humaine, mais boo xoolee d'après
Mais non, xamagoo lu may wax ba nga may danga may ma wax la ba pare, après nga soog a tontu.
Waaw, non, am mais ah, waaw, waxal ba pare, après ñu tontu la, waxal.
Ok, maa ngi jégalu ne Déggee ma ni l'erreur est humaine.
Merci Justice, vas-y. Vas-y.
Le fait que ki nga xamante ne nii moom mooy juge bi, moom ñëw na fekk dossier bi ki ko yoroon ñu affecté ko, ki yoroon dossier bi dañ ko affecté. Léegi moom lu mu waroon a def, soo déggee lu maître Khoureychi wax, dafa waroon téye dossier bi ba ci kanam soo koy laal. Mais gis nga pression ak koo xamante ni nii dafa ñëw wàcc bees, ñëw nekk nit ku bees koo xamante ni nii ci bërëb bi muy liggéey ku bees la fa. Peut-être loolu mën na ko jàpp, pression boobu jàpp ko, mu may Nabou Leye liberté provisoire. Te boobaa aussi dañuy condamné, dañuy jàpp ne lii mën na nekk erreur, juge bi mën na def erreur pour libérer Nabou Leye, pour may ko liberté provisoire. Foofu rek laay waxee. Peut-être tamit ku ci nekk am nga sa kii bopp, mën nga taxaw nga ne deful erreur, mais man dama jàpp ne aussi mën na def erreur, mais erreur bi aussi moom mën na ko defaraat. Ni mu koy defaraatee mooy mu woowaat Nabou. Voilà, na woowaat Nabou.
Mais grand, Mais grand Ousmane, quand on parle de double assassination, xam pour tu une idée erreur, l'erreur humaine, bon, je dis que c'est pas, c'est impossible ça. Comment peux-tu faire une grosse erreur comme ça? On parle pas de vol ou de bribery, mais on parle de assassination, for God's sake.
Ami. Ami, il faut aussi ñu xam, il faut aussi ñu xam luy erreur quoi.
C'est impossible là.
Erreur, c'est le fait de prendre ce
Pour que ne femme bi def erreur. Ki
Non, pas Non, mooy ki signé affaire bi, ki signé papier
Erreur tamit.
ki signé affaire bi.
bi laa doon wax. Waaw, loolu laay wax.
Ba ami Xamoo ndax yow, xamoo ndax avocat yi Nabou yi Ñoo ko teg pression que ne amoo dara loo xam ne war nga kaa mën a téewee sama client ba léegi.
Loolu laa wax.
Donc am na am na affaire fu muy toll, avocat bu ñëwee te joxoo ko preuve boo xam ne preuve bi war ngaa mën a téye en suspect bi, da nga ko dalay day taxaw na la ni nga téewee sama suspect, loolu du preuve, amoo benn preuve pour téye ko.
Moom laa lay wax nag léegi nag pression boobu.
Mais foofu noonu juge bi du am lu dul bàyyi ko mu dem ba mu am preuve yoo xam ne da koy jëli jiwaat mu ñëw toog, bu boobaa avocat bi du mën a contredire.
Waaw boo dégg
Mais mais Betty, Betty, Betty,
Est-ce que est-ce que mos naa mën naa leen a dimbale foofu?
Mais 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 xaaral xaaral
Non, su ma mayee rek ma tontu.
Est-ce que mën naa leen a dimbale?
May ma May
Baal leen ma tuuti rek.
Non, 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 su ma mayee rek ma tontu ko.
leen ma tuuti, may leen ma tuuti rek bu leen wax.
Waaw, vas-y Zo.
Xaaral, xaaral, justice, xaaral.
Waa Waa dimbali leen ma rek.
Justice, xaaral, soo xaaral, xaaral. Kenn, mais lii c'est de la médiocrité. Avec de interim judge woo jàng na droit, xam na lu muy def. Et puis, en plus, how can you nga ñu di wax ni erreur la?
Ami.
It's impossible.
Ami.
Même si les avocats, mu xaar ay waaye man mi du ma mën a wax jamais. Wax leen, wax leen.
Non, di nga erreur, il faut tamit ñu xam définition bi. Erreur mooy c'est le fait de prendre ce qui est vrai comme faux wala nga prendre de ce qui est faux comme vrai. Loolu mënul nekk erreur. Di nga juge bi mënu ko, avocat yi mënuñu ko teg benn pression. Dafa am loo xam ne c'est le minimum ci droit. Juge mënoo may liberté provisoire te ubbiwoo dossier. Il faut nga ubbi dossier, def audition au fond ci biir dossier bi ba xam la ca ne. Mais yow nooy jëlee ab dossier leen ko teg na le ay avocat ñëw, avocat li ko arrangé loolu la lay demandé, ñëw di la laaj liberté provisoire, yow defagoo sax li la war di ko may. Loolu Loolu erreur la.
Merci.
Waay waay, il faut nous parler tamit. Erreur mooy ci sa dans l'exercice de tes fonctions, li la war nga nekk ci di ko def ba juum far def erreur. Mais yow li la war defagoo ci dara, sa obligation, xamoo sax lu ne ci dossier bi, ndax loo ubbeegul mënoo xam li ci biir. Léegi kee ñëw formé li ko arrangé, wax a wax a wax, ñëw jox la, yow nga am une confiance aveugle ci avocat bi, defoo sa travail nga may ko. Loolu mooy erreur.
Man jàpp ma ne erreur la, dama jàpp ne peut-être am na lu si am Peut-être am na lu si am lu ñu xamul ñun, Mais man jàpp ma ne erreur la.
Waaye moo ko tey waay moo ko tey, moo ko tey. Il a moo ko tey. Moo ko tey.
Pourtant loolu laa bëggoon wax.
Dire vrai.
Lu justice wax léegi, loolu laa bëggoon wax. Juge bi amul kenn ku ko mën a teg pression ba mu bañ a ubbi dossier bi, xam lu nekk ci dossier bi bay joxe liberté provisoire. Loolu c'est impossible, mënul nekk.
Mais Mouha, Mouha, Yaa ngi bi yow ci yaa ngi extérieur.
Loolu mënul nekk, waaw.
Mouha, Mouha, do you ever see yow somebody jox ñu jox somebody liberté provisoire te mu commit assassination wala murder? Mouha, come on now, waxal rek. Have you seen it?
Doy na waar daal.
I mean, And most of the time they make you bring a bail bond.
Have you seen it?
And andi bail bond.
In a murder case, assassination case, Betty?
Not a murder case, not a murder case.
But that's what it is.
And that's why I'm saying maybe like what we think happened, ñun li ñu wax, li ñu jot a jot c'est information que ne moo xew wala lii peut-être demeewul noonu. Ñoom xam nañ peut-être ñoom xam nañ lii xew, parce que man gaw ma ne ab juge dina yebee nit nii ba like évident yi ñu joxoon et tout, après ñoom ñu ñëwaat dellu si leneen.
Mais mais Betty Betty, Betty.
Can I come, please?
Xanaa loolu rek mooy am.
Can I talk some, please, guys? Maa leen di nuyu di leen ziar.
Vas-y.
Go ahead, Zo.
Ambassadeur le king du monde liveur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar de, maa ngi lay ziar bu wér.
Di nuyu gaa yëpp. Damay ñëw si like comme maître Khoureychi li mu fi doon wax sànq nii rek pour ñëpp ñu mën a understand quoi. Gis nga dossier bii nii, dossier bii nii nekkul dossier boo xam ne nit da ciy juum wala nit daf ci def dara ba pare ñu bëgg a wax ne da nga juum wala yow da nga nekk gan ci liggéey bi, tout ça. Non, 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 non. Dossier bi lu ci gaa yi def xam nañ ko. Kaay ma wax leen dara, dafa am lu nekk ci biir. Gis nga dossier bi daf nekkul lu ndaw. Xool leen bu baax li ma leen di wax. Dossier bi képp koo xam ne dañ see nekkoon bees ci début bi, gars yi dañ laa changé, dañ laa changé. Kon dossier bi nekkul lu ndaw. Wax nañ ko fii, waxati ko fii, waxati ko fii chaque jour. Ah, gis nga Nabou Leye, ki nga xam ne dafa wax mu moo ko defal liberté provisoire bii mu def nii, moom gis na ci dossier bi ay preuve yoo xam ne nii loolu waxuma la nga rey de, Tax na ñu tee la à vie. Benn Nabou Leye empreinte am mu ngi ci yaramu Aziz Dabala. Nabou Leye téléphone am dafa borné ci gàll bi dimanche ci guddi, lundi ci bëccëg. Diggante bi ñu rey Aziz Dabala ba nu ñu reyee Wally, téléphone Nabou Leye borné na ci kër Aziz Dabala. Après meurtre bi, Nabou Leye ak retouram ci biir gàll bi, pourtant am nay vidéo, non, image yi am na, image yi am na, am na journaliste yu xam sax ne image yi am na. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Gis nga Nabou Leye, police ki nga xam ne moom la woowoon, buum bi mu njëkkoon woo, kooku noonu fi mu doon liggéey dañ ko fa jëlee, nekkutul foofu noonu. Loolu sax nekkutoon yoon ma wax ko quoi, comme maître Khoureychi sax wax na ko léegi nii si biir wax yi. Ousmane, yaa ngi écho de, doo tëj sa micro bi tuuti please. Gis nga lii, ñu wax ko ak ñu bañ koo wax, état bi si boppam moo leen gën a xam lan moo nekk ci dossier bi. Ñu yor dossier bi ñoo leen gën a xam lan moo nekk ci ginnaaw dossier bi. Gis nga maître Khoureychi mii, lim leen wax dégg ngeen ko bu baax, moo leen gën a xam lu nekk ci ginnaaw dossier bi. Te li ma leen waxoon noonu, ba àdduna tukki, maître Khoureychi loolu lay ñëw di ko confirmer par la force, parce que loolu moo nekk ci dossier bi. Ku waxul loolu doo wax leneen, ku waxul loolu rek waxoo ci dossier bi. Mooy benn dossier bi dafa am lobby bu mag bu ci nekk. Ku bëgg wax ci dossier bi nag da ngay jaar foofu par la force, parce que am na loo xam ne bu fekkee yow da nga bokk ci biir di ko liggéey, yoon mayut la nga di ko tudd ak sa làmmiñ muy génn. Pour muy leer, avant ñuy bàyyi Nabou Leye, dama yéeg fii ci kaw ma wax leen, ma ne leen lobby day imposer état, lobby day imposer état. Ba may wax loolu nag, am na lu ma gis, am na lu ma dégg, am na luñ ma déy, am na luñ ma jox ma téye. Moo tax ma ne lobby day imposer. Waxuma lobby bi dafa imposer ci problème mu ne, dama ne leen lobby day imposer état. Kon dama jëlale ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Loolu moo waral ñi génnee Nabou Leye. Te xoolal, amul benn, gis nga ki signé loolu, amul benn preuve buñ ko jox ci Nabou Leye taxewul, laalewul, wala daf ko war a libéré. Te da ngeen di wax benn wax, toog leen di xaar retouru Nabou Leye ci prison bi, ngeen xool. Sénégalais nag dafa bëgg toujours mu bàyyi ba jaan bi romb rek mu topp ci diis bi ne fii la jaar, yor seeni yet di dóor. Loolu moo leen dal ci problème mu Nabou Leye bii nii. Nga luy olof di wax naan bee wéy na mbuus. Nabou Leye de buñ ko jàppaatee dugalaat ko ci prison bi, juge beneen juge mooy ñëw toog, mais nekkul ku bindoon liberté provisoire bi nii, beneen juge mooy ñëw toog. Loolu moo am quoi. Mais pour mu gën a leer rek, gis nga ñi nga xam ne ñi ngi def ay fête lépp yëpp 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 fan yi ci Sénégal, ñu def seeni fête lépp bi Nabou Leye, biñ libéré Nabou Leye ak léegi, barki alxuraanul karimu, ci lobby bi leen bokk, ci leen bokk, nañ ko wax te dee. Am na journaliste yu ci bokk, am na artistes yu ci bokk, am na sax ñoo xam ne dañuy ay buum lañ sax, xam nañ nu mu demee lépp ba pare. Gis nga Sénégal dafa bëri ñu, gis nga lu waa ji waxoon, dama koy bëgg a gëm quoi, du ñëpp nag quoi, mais ñu bëri dañu xiif quoi, wallaay lazim, ñu bëri dañoo xiif quoi. Maître Khoureychi moo leen gën a xam lu mu wax, parce que nag li mu wax leer na. Am na foo xam ne du fa yegg, am na foo xam ne làmmiñam du ko laal parce que dafa nekk ci liggéey bi, mais xam na ko, mais fi mu koy tuddee ak ñam koy tuddal ñooñu, mu ngi liggéey ak ñoom, mu ngi liggéey ak ñoom, mu ngi nekk ak ñoom chaque jour. Mais pour ñun ñu mën a noppalu, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñu bañ a jël affaire yi ne dafa juum wala dafa def nii. Non, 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 juum te amul foofu noonu. Dossier bii nii nekkul lu ñuy juum. Gis nga gars yi bi ñu commencé lëndëmal affaire yi, biñ leen commencé indil naan leen 2 PP moo am, pap ninki nanka yéeg fii si kaw naan leen bu baax bi nee na fii la Nabou Leye nee na dañoo jaawale 12 heures ak 0 heure.
Déglu leen bu baax lu ma leen wax. Loolu lañ commencé dugal ci nopp Sénégalais yi. Après gars yi bëgg a tourner di waxee ci beneen côté, ñu ñëw accepter Nabou Leye lii. Ba ñuy njëkk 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 di bindal di demander ay liberté pour Nabou Leye, ñu rejeté seeni dossier. Man fii laa yëg si live bi ma wax ko, ma ne gars yi am na luñ def, yóbbu nañ ko deux fois ñu rejeté leen. Man fii laa njëkk a yéeg ma wax ko, booba dem na un mois ci ginnaaw. Ñu naan kon gars yi lan la, ñenn ñi naan non, est-ce que nekkul dafa bëgg ñu yóbbu ko Kédougou, su demee foofu mooy daw na. Booba man xam naa li ma xam, ma noppi, parce que ni ma ko waxee, am na loo xam ne doo ko fi yóbbu. Nabou Leye dinañ ko téye Dakar, di ko transféré, di ko yóbbu Kédougou, te moom nekkul moom rek lañ jàpp. Dossier boo xam ne atteeguñ leen, waxuguñ leen lii ak lii ak lii la, kooku kenn du ko transfert, du dem fenn. Mais booba lii laa doon wax quoi, parce que gars yi dañ ko yàgg def. Loolu moo ci nekk quoi. Nañ ko wax gars yi, nañ ko wax ñu bàyyi te bañ a nekk fii di leem wax bi. Lobby moo ci nekk, lobby bi ci nekk.
Mais Jo, boo paree nag dinaa la tontu.
ñooñu ñoo doon déggante.
Soo paree dinaa la tontu de Jo. Mais soo paree dinaa la tontu.
Ok, amul benn problème, merci. Loolu moo ci nekk, ñooñu ñoo doon nekk di contacter Nabou Leye. Kaay ma wax leen benn affaire: man su ma amee suma njaboot ñu dem def, yëguma, mais bu ñu defee ba pare ma xam ko te maa ngi am doole, dinaa ci wane suma power 100%. Loolu moo dal ci kaw Aziz Dabala bi ak Nabou Leye bi. Pour muy leer, ñu amoon ak Aziz Dabala problème, ñoo dox lii. Nabou Leye mooy escalier bi, te xoolal cerveau bi moo commandé lii lépp, te cerveau bi nekkul Sénégal ci moment bi ñuy rey Aziz Dabala ak Wally. Ku bëgg a wax nag ne jël wax bi yóbbu ko ci wax bu ñaaw, bëgg a tuumaal xale yi, ki leen njëkk a tuumaal, wax naa leen ko fii démb, moo ko dugal ci nopp Nabou Leye, moo ko dugal ci ñooñu ñëpp. Pourtant Nabou Leye am na lum jot a wax, ah, am na lum jot a wax. Loolu dañ ko waxloo. Dama ko bëggoon génnee ci lii, non. Après dañ ko doon xëbal, non. Déglu leen bu baax. Keneen ki ñëw ne daf ma yoraloon xaalis, non. Kii mu ne daf ma waxoon dafay jéem a am ak man affaire, te loolu dafa xaraam, ma rey ko. Gaa yi ñëw bëgg a confirmer loolu du dëgg, dañ ko dugal ci seeni nopp, wax loo leen ko. Nabou Leye bi Aziz Dabala dee ba pare, lu tax ñu toog xaar Wally? Appel moo dugg, te appel boobu noonu biñ ko borné gis nañ ko ci moom téléphone am. Loolu lañ gis, appelam boobu mu borné ci nekk ci appartement Aziz Dabala bi. Appel boobu noonu, ki ko woo kooku moo leen xaarloo Wally, parce que kooku gis na Wally avant ñu rey Aziz Dabala ak Wally. Avant ñu leen di rey, kooku gis na Wally, présenté nañ ko ko. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Kooku moom la Nabou Leye woo, mu ne ko est-ce que doomam bi gisut leen? Mu ne ko bi muy xëy fii la ñu bàyyi. Mu ne kooku munul demee noonu. Mais dégg, xool leen, 8 heures ba 16 heures ci ngoon, 7 hours nga toog di ko xaar benn nit. Mais appel bi ñu woo message, kan moo woo Wally? Kan moo jël téléphone Aziz Dabala envoyé ci message Wally? Kan moo xam numéro Wally? Ñu rey Aziz Dabala, kenn ku ci mos a fréquenté ak Wally amul, kenn ku ci mos a am ak contact ak Wally amul. Aziz Dabala muntu dee ba pare xanaa jël téléphone am ne xaaral ma envoyé message Wally mu ñëw. Nañ waxante dëgg. Mais foofu la demee. Loolu moo tax ma yéeg nii sax di leen wax maître Khoureychi lu mu leen li mu doon bëgg a wax, loolu laa leen yeggalil, loolu laa fi waxoon démb, loolu laa ñëwaat. Mais loolu moom yoon mayul ko mu koy tudd, parce que moom dafa bokk ci liggéey bi. Liggéey bi ni mu ci bokkee mooy dafa am lu muy dund ak ñoom, parce que wax na ko sax ci biir yi wax. Avocat toll dana toll foo xam ne même juge day manqué, moom mun na ñëw taxaw place du juge, te terewul dañuy ate, mais nekkul moom mooy ate. Déglu leen bu baax lim leen wax. Mais am na loo xam ne bu ci jotee nekkul day toog di ko tudd, parce que bu ngeen gisee sax dem na bay am fi muy mujjee, moom fi mu mujjee dem na ba commencé am yu muy wax, mu ne nañ ko arrêté, parce que lii mu ngi ci mu ngi ñu ngi ñu ñu mu ngi si yoon quoi, parce que am na lu ko métti te am na lu mu ci xam.
Baal ma de, comprendre ma foofu nga ni avocat bi dafa bokk ci lan?
Dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne pour lii war a leer.
Ok.
Déglu bu baax li ma leen di wax. Ok, kon am na yoo xam ne moom nekkul da koy tudd, Te gis nga tur boobu noonu dafa nekk tur boo xamante ni maanaam gis nga ñu nekk ci état sax dooy dégg ñu koy waxtaanee di ko tudd. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, parce que xam nañ nu mu demee, ndax day am ñu bokk ci état bi di liggéey ci état ba pare dañuy bokk ci loolu. Seen kuréel yooyu yëpp dañ ciy bokk, te loolu moo fees dell Sénégal. Artistes yi ngeen di dégg nii yëpp ci ngi ci biir fees fi dell. Seede Yàlla, man loolu laa amoon lu mu ci wax quoi, guys.
S'il vous plaît, may leen
Ok, Modou Sow.
Zo, kàddu yi rafet na, mais day am foo xam ne nag xaw ma si d'accord ak yow, mooy si côté lobby, mënu ma ko nangu.
Waaw, merci.
Loolu moom, pour vous dire, mënu ma ko nangu, parce que tamit on est dans un état de droit. Booy seet maître Khoureychi Ba, li tax mu naan la fait yu bari mënu ko avancer, c'est parce que loolu la ko droit wax. Il faut ñu xam aussi dossier bu nekkee ci instruction, amoo droit foo toog di ci wax, parce que dañoo objectif bi ñuy am foofu, c'était juste lépp luy protéger le déroulement de l'enquête. Ci loolu nga war a veiller. Ci loolu nga war a veiller. Il faut tamit nit ñi xam ne ci juge yi am nañu jub, am nañu jubul. Ci commissaire yi am nañu jub, am nañu jubul. Ku nekk fa nga nekk di liggéey, muy médecin, muy lépp, y a des gens qui peuvent favoriser la corruption wala dara ba tax ñu def benn acte. Mais xam nga kañ lañ mën a engager la responsabilité de l'État? Acte boobu ñu war ko corriger, corriger wuñ ko, ñu ba ko muy persister, ñëpp di ko gis ni la force provoque la résistance. Bi ma duggee fii, wax naa ko dès le début. Dès le début wax naa ko fi. Te boo xoolee réew mi ni muy doxee, y a plus les gens les juges, même les juges n'appliquent pas sax les textes. Da ngay gis koo xam ne dañ naan la délit la def, ñu ne la peine, ku def délit doit être puni d'une peine correctionnelle. Ñu jël peine boo xam ne dañ ko koy teg 15 jours, ñu teg ko nit, ñu daan nit ne mu def délit, ñu teg ko une peine de 15 jours. Nga xool ci texte yi, ñu ne la délit mu ngi war a tàmbalee un mois jëm kaw, avec une peine d'amende de 20 000 jëm kaw. Loolu cela veut dire que gars yi appliqué wuñ sax les textes. Nga nekkaat ci réew moo xam ne da nga gis sa ministre de premier ministre taxaw télé publiquement ne la saisir naa trois fois justice ci benn ay faits yu ñaawteef yu ñuy def samay militant, justice réagiru. Kooku boobu ban lobby moo fi ëpp doole les Européens? Actuellement, les Européens veulent conclure des contrats avec l'État du Sénégal, maanaam prolonger des contrats, l'État refusé ko, bañ ko. Ñan ñoo gën a ëpp doole ñooñu? Du question lobby, c'est que juge yi ci boppam des fois dañuy war a def seen liggéey. Ku ko ci deful nag, état dina def enquête, xool ndax lan moo la ko tax a def, comme niñ ko gisee ci colonel yi wàcce leen ak commissaire yi. Il faut tamit nit ñi da xam, mais mënuñu ne bëri rek on engage la responsabilité di penser que dafa am loxo bu gudd.
Mais Mais justice baal ma Justice baal ma, dogguma la de.
Amul loxo bu gudd.
Mais tamit yow tamit da ngaa wax Da ngaa wax benn wax ju am solo.
Loxo bu gudd amu fi de.
Mais Xaaral tuuti.
Non, dafa am question bu ma ko bëgg a posé. Ci question bi mu la posé nii, moom laa ko bëgg a posé. Parce que da nga ne ci juge yi dafa am ñu jub, am ñu jubul. Nga ne ci commissaire yi dafa am ñu jub, am ñu jubul. Léegi ñu jub ñi, li waral ñu jub ak ñu jubul ñi, lan moo waral ñu dëng?
Loolu même ci doomu aadama yi sax jël ko.
Non, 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 waxuma la ci doomu aadama yi. Dama ne juge bi laa wax ak commissaire bi, lan moo waral jubuñu? Voilà, bëgg a ñëw ci dossier bi moo tax may wax.
Lan Non, li waral jubuñu, xam nga, attaqué wu ma direct nag ne juge bi jubul wala jubul. Dama parle day je parle de manière générale pour nit ñi di xam. Il faut qu'on parle de manière générale que nit ki fi muy nekk di liggéey, des fois su dee dafa refuser def li ko yoon sant ak li ko liggéeyam sant ndax dara, c'est de la corruption. Te ci secteur yépp na la ne au Sénégal, fépp foo dem loolu mu nga fa en ce moment.
Waa léegi lu waral loolu?
C'est-à-dire
Loolu moo tax ma ne la lan moo waral loolu, lan moo waral corruption boobu, lan moo ko waral ak lu indi corruption bi?
Waaw, mais mais loolu Li ko waral loolu ci jikko yi Sénégalais la plupart de la population.
Léegi xaaral. Xaaral léegi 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 xaaral Muha.
Non, non, Justice, tontu woo ma de.
Muha. Muha, xaaral.
Non, li ko waral loolu déggoo li ma la ci nit ki la.
Léegi léegi Modou Modou Sow.
Nit ki moo favoriser la corruption, c'est le c'est Sénégal mooy doxe noonu si boppam.
Ok, Modou Sow. Ok. Modou Sow.
Y a des gens qui favorisent la corruption. Même ci tali da ngay gis un policier taxaw war a garer oto, xool oto bi ndax normal na, condition bi yëpp réunir la, mu préféré jël 1000 francs ba oto bi dem. Kooku noonu ci jikkoom la, mais du ci du luñ ko formé.
Ok Modou Sow.
Mais Non, kii Zo Zo Zo.
Modou Sow. Muxa xaaral, Muxa xaaral, xaaral ñu waxtaan. Modou Sow dafa wax ne comme côté lobby bi foofu dafa d'accord nag, dafa dut ak man. Merci beaucoup foofu tamit.
Non, man dama bëgg Xam nga kañ laa ko mën a nangu. Il faut, non, te du ma ko mës a nangu sax. Xam nga, il faut nit ñi xam aussi. Il faut nit ñi
Léegi xaaral ma ñëw, li tax ma wax la xaaral comme yow D'accord léegi danga may léegi dama bëgg nga wax ma yow ci ba
Je te donne un exemple. Non, non, dama la bàyyi nga développé. Kii moo ma dagg, mais pareegu ma. Su ma paree rek après nga jëlaat.
Waa léegi non, dama lay tontu foofu, après yow nga continuer. Ma jot laa leeralal dara rek tuuti ci affaire lobby boobu noonu pour ñu ñëw. Da nga ne côté boobu da nga soo d'accord ne lobby moo tax Nabou Leye mu génn, non?
Non, man d'accord ma loolu.
Right, ok, merci. Xaaral ma ñëw. Nabou Leye, est-ce que xam nga avocat, waxuma la, xam nga quatre avocat la am, mais Souleymane Ndéné Ndiaye, est-ce que xam nga ci ban cercle la jógee pour ñëw défendre Nabou Leye? Xamoo ko, non? Def nga droit, def nga droit, xamoo ko, non?
Xaw ma ko, xaw ma condition yi ko doon défendre Loolu su ma waxee damay nekk naa fekk quoi.
Du ya du ok, merci. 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 Waa léegi xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Man mii di wax ak yow dama koo xam, ma wax la lu leer tey nga mun koo dégg. Gis nga ñu taxawu Nabou Leye, ñu taxawu, ñu yëkkati avocat Nabou Leye boobu noonu, ñooñu nekkuñu sax Sénégal pour muy leer. Billahi wallahi alazim, ak waxtu bi ma toll.
Waaw, léegi ñooñu mënuñu tey est-ce que ñooñu mënuñu tey?
Te ñooñu ci lu ñu bokk. Xaaral ma waa léegi
Waaw, waxal, waxal, waxal ba pare, après ma tontu la.
Voilà, te léegi ñooñu ci lu ñu bokk, ñu bokk laa la wax de, ci lu am doole la te lobby la. Man maa la ko wax te fu leer laa ko teg. Nabou Leye quatre avocats la yor, right? Yëg nga ko wala yëguloo ko?
Maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg.
Voilà, te loolu lépp luñ ko gérer la, du yaayam moo ko fay, du moom, du keneen. Te loolu yëpp luñ ko gérer la, te fi mu jógee man xam naa ko, topp naa ko ba yegg si ba xam fu mu toll. Beneen bi ci des, est-ce que mës nga yëg ne am na policier wala gendarme yoo xam ne dañuy woo nit yebal leen ñu yëg ci live, ñu indi waxu Nabou Leye ne demal waxel nii Nabou Leye heure tel lii dina am ci moom? Est-ce que yëg nga loolu? Man xam naa ñooñu man.
Léegi yow Léegi je te pose une question. Yow, ñooñu loolu ñuy def, lan moo leen motiver ba tax ñu koy def? Lan lañ leen jox ba tax ñu koy def?
Parce que Merci, parce que dañ leen ko, waaw, parce que dañ leen ko wax Loo si lii la bokk, ci lobby bii la bokk.
Da nga ko xam? Waaw, lan la? Léegi bi ñu leen koy wax loolu, lan lañ def? Ban acte lañ def ba tax ñu koy wax? Avocat yi, lan lañ leen jox ba tax ñu jël dossier?
Mais mais loolu
Non, non, da ngay déglu ma wax la rek, après ti nga comprendre. Avocat yi, ndax dañ ñëw rek saisir leen, wax leen liñ leen di wax, saa ñu yëkkati dara jox leen pour ñu jël dossier bi? Amul luñ leen jox, fayuñu leen.
Waaw, loolu laa lay wax nii, loolu laa lay wax nii tamit.
Léegi Léegi waa dégluwaatal. Ensuite Waaw, léegi dégluwaatal, dégluwaatal nga comprendre que ñi jël information bi bëgg ko jàllale ci télé yi di ko gëmloo nit ñi, amul luñ leen jox ba tax ñu koy def.
Avocat yi dañ leen a fay.
Mais justice, justice.
Si.
Non, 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 na répondre, may ma rek, may ma tuuti, may ma tuuti.
Non, non, justice, Justice, please.
Si.
Non, non,
Non, may ma tuuti.
Si.
justice, please.
Non, après nga jël, may ma tuuti rek, s'il vous plaît.
Non, Muxa xaaral.
Après su ma paree rek damay tëj.
Please, please, please,
Muxa xaaral.
Non, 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 non. Su ma paree ma damay tëj.
Muxa xaaral. Muxa xaaral, please.
Léegi dama lay laaj ko ñooñu noonu di génn di wax foofu, peut-être dañ leen a jox dara moo tax ñuy génn di wax, parce que y a des gens qui parlent yoo xam ne dañuy jot dara, da nga leen di jox dara ñu téye, moo tax ñuy génn di wax.
Waaw. Waaw.
Léegi yow, même le juge bi nga xam ne jël na acte, waxuma ne loolu moo am tey, bu jëlee acte boo xam ne tegu ko ci dëgg di yoon, refusé na de dire le droit et de rendre la justice, est-ce que xam nga ne pourquoi mënoo ko dugal ci ne ah mën na am ñu jox ko dara moo tax mu def ko? Mais bul ne lobby, lobby ban lobby moo fi mën a am doole? C'est de la loolu noonu bu amee tey mën nañ def ay
Mais tamit mais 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 xaaral.
Mais Zo, Zo, mën nga ma may benn question? May ma benn question.
J'aimerais
Mais xaaral.
Non, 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 Zo, Zo, dama la ko ñaan, may ma benn question.
Benn problème, il va pas vous comprendre.
May ma benn question, please.
Listen, déglu leen ma def leen xoolal.
Waaw, may leen may leen ma benn question, ami.
Muxa ak Zo def nañ nànk-nànk ak moom parce que il a rien compris. Je suis désolée, il a pas compris.
Non, Non, mais attends, dama bëgg a xam benn question laa ko bëgg a poser.
Explique leen ko mu
Benn question laa la bëgg a poser, justice. Mun nga tijji sa micro?
Pause, pause.
Yow, ñii fay ñi ngay wax nii, ñan ñoo leen di fay? Question boobu laa leen di pose, laa lay poser. Yow, ñii fay ñi ngay wax nii, dañ leen a fay bala fayuñu leen? Est-ce que yaa ngi may dégg? Kan moo leen war a fay ba tax ñu yéeg ci panel yi di wax, bala ba tax ñu def l'injustice? Ñan la?
Aussi nga comprendre ci Zo la ñu sukkandiku ba ma wax la lii ma lay wax. Ci waxu Zo, ci li Zo wax ci laa ko tontu, posé ko ci question, mais du man maa ne la dafa am ñu yëkkati di leen fay.
Jo moo ne xam na te li muy wax ci ay preuve la ko teg.
Waaw, mais fa nga xam nga yow da nga ñëw, non, Zo ba mu waxee loolu ba pare da nga ñëw nga ne yow si sa bopp yaa ne non.
Jo la Jo la posé donc Il faut mu xaar nga déglu aussi.
Non, xaaral, waa déglu Ma, déglu ma ba pare waa déglu ma, non, déglu ma, justice da ngay Déglu tamit, dañuy déglu wante.
Jo la posé question, ma ne ko yow waaw, waxal. Waaw, waxal, waxal.
Yow yaa fi taxaw ne juge bi am na ko jub, am na ko dëng.
Bàyyi mu xaar wax comme
Man maa taxaw.
Yow yaa ne juge yi am na ko jub, am na ko dëng.
Non, non, ferme ton micro. Mouxa, arrêtez, Mouxa. Mouxa, xaaral.
Commissaire yi am na ñu jub, am na ñu dëng.
Mouxa, Mouxa, attends. Justice, dama leen koy ñaan, ñu nekk ci suuf ñi dañu la dégg parce que da ngay riir tout le temps. Il faut que tëj sa micro, nga may Mouxa wax, Mouxa après tëj micro am, après nga ubbiwaat, Zo ubbiwaat, mu ko day tëj micro am. Vas-y Mouxa.
Non, dafa ne juste ay juge. Léegi nag fii Zo di waxee, yow foo nga ko tontoo, yow da nga ko tontu ci wax jooju ba pare, parce que ñi jub ñi ñu ngi jub, ñu dëng ñi la ñu fay, la lubi yi di fay, ñiy def naka su dul noonu, parce que juge mënul tëb tëb rek nga ñëw tàllal ko xaalis te ne koo ponkal, c'est impossible, mënul nekk. Foog nga am ci loo bokk.
Ma tontu la boo pare.
Voilà. Te yow déggal nga ko sa bopp.
Léegi léegi ñooñu noonu Léegi ñooñu noonu bu ñu defee loolu ba pare, pourquoi on peut engager directement la responsabilité du président de l'État? Lu pourquoi loolu? Pourquoi mënuñu engager la responsabilité de l'auteur bi ko def? Parce que y a domaine de compétence aussi. Man Modou Sow, bu ma nekkee ci tribunal di liggéey, wala ma nekk ci l'université, wala ma nekk ci tribunal yor dossier, ñu ñëw fay ma, ma def ca la ma cay def, mais bu ñuy engager la responsabilité, pourquoi duñu engager sama responsabilité? Mais soo nee lobby bi dafa am doole, dafa mel ni il influence l'État. Lobby bi mooy influencer état, muy wàcc mel ni ñooñu ci kaw la ñuy wootee naan juge yi dafa lii, dafa lii, dafa lii. Ça c'est faux, je défie quiconque, c'est faux, demeewul noonu, loolu mënul nekk, waaw, c'est faux de.
Ok Modou Sow, léegi deew dafa am lu mu la bëgg a laaj. Ñu ñëw rey Aziz Dabala, ñooñu dañoo ñëw rek ñu rey Aziz Dabala.
Modou, ouvre ton micro et réponds.
Dégguma, dégguma.
Ma ne ñi nga xam ne dañoo ñëw rey Aziz Dabala muy six personnes, Nabou Leye ñëw mu nekk sept, ñooñu ma ne dañoo ñëwoon rek pour ñu rey Aziz Dabala.
Non, loolu déggoo li ma la wax. Man côté ray bi je ne sais rien, dama gis ñu rey ko mu metti ma, moo tax ma engagé wu juste. Booy seet yàgg ngeen di xeex te yéeguma fi justice bi wàcc yoonam moo tax Non, non, il faut tamit nga laaj ma man xawma ñooñu.
Non, dama non, xoola Modou. Modou, xoola sooy sooy expliquer, non, xoola sooy Waa xaaral sooy Non, voilà.
Non, je ne sais pas. Je ne sais pas les raisons, mënu ma ko xam. Il faut que tu me poses aussi les questions yoo xam ne mën naa ko xam quoi, il faut Ah non, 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 mais il faut poser des questions posables aussi.
Modou, waa léegi xaaral waa léegi xaaral pour ñu waxtaan. Waa Modou. Modou, taxawal yow tamit. Waa Modou, taxawal. Modou. Modou, taxawal. Waa Modou.
Ah.
Waaw Modou, Il faut nga am raisonnable tamit et déglu aussi, après ngeen def débat bi.
Waa Modou, yow tamit attends. Modou. Modou. Modou, xoola.
Bu def loolu.
Modou, xoola, xaara, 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 ma wax ak Modou. Modou, affaire bi méttiwul. Mooy lan? Mooy bul ma wax ne ma il faut nga poser ma question boo xam ne bu ma mën a tontu la. Xam nga tey bu ma xamoon sa, bu ma xamee sa mbir yow, su ma la xamee ba mu jeex, jarutul ma di la laaj. Yaa ngi comprendre? Mais la question la ak réponse. Soo xamee neel xam naa, soo xamul nga ne xamuma, après ñu jàll. Comme wax bi mu bañ a bëri, man soo ma laajee lu ma xamul, man fii ma nekk dama naan la xaw ma. Su ma waxee tamit loo d'accordut, dama naan la je suis d'accord avec toi. Léegi yow ban côté nga d'accordut, ma toog déglu la, nga ne ma fii ak fii laa d'accord wut ak yow, ma ne la yow yaa ngi si sa dëgg, you are right. Mais ñu bañ a expliquer, muy bañ a gudd wala muy bañ a sori. Modou, comme nga ne xamoo lan moo waral ñu ñëw rey Aziz Dabala, yow da nga ne rey bi daf la métti kese, d'accord naa ak yow. Ñooñu ñëwuñu rek pour ñu rey Aziz Dabala ci zéro, comprendre nga? Kenn nit ñëwul mu rey ko, te kenn nit taxul ñu rey Aziz Dabala tamit, comprendre nga? Comme yow xamoo lan moo waral ñu ñëw fekk foofu Aziz Dabala rey leen, ñooñu ñëwuñu rey, moo encaissé ñëw rey Aziz Dabala, dañ leen a doxloo mission. Loolu xam naa ne yow xamuloo ko parce que yow nee nga loolu leeru la, d'accord. Léegi man comme yow foofu leeru la rek, baax na. Modou, lan moo waral téléphone Nabou Leye mu borne ci biir kër Aziz Dabala, xam nga ko? Ok Modou, lan moo waral Nabou Leye mu jëloon Aziz Dabala dimanche, génn ak moom ci këram ak otoom, dem ak moom, te bi muy retour indiwut ko ba mu yegg si, xamoo ko de?
Xaw ma ko.
D'accord, merci beaucoup Modou.
Bi loolu amee, borne nañ téléphone Nabou Leye ci guddi dimanche ci guddi, different place ci Ndakaaru. Xamoo ko de ak ñan la doon waxal.
Non, loolu mënu ma ko xam, xaw ma ko.
Ok, merci Modou. Léegi nag foofu laay waxee ak yow. Kaay ma wax la benn mbir. Nabou Leye, ma wax la ko tey ngay dégg, Modou. Peut-être nga d'accord, peut-être nga bañ a d'accord. Nga d'accord, peut-être nga bañ a d'accord. Jëlee Aziz Dabala ci otoom dem ak moom outside, bi muy retour, lu tax indiw ko ba këram? Mu ngi déggante koo xam ne téléphone nekkul Sénégal, mu ngi outside. Comprendre nga li ma lay wax bu baax? Kooku moo nekk cerveau bu tax ñu rey Aziz Dabala. Déglu mu bu baax li ma lay wax. Est-ce que comprendre?
Loolu Lépp, loolu lépp bañaluma la ko. Mën nga ko wax, ma nangu la ko te duma waaw, bañaluma la looyu ngay wax de, yooyu yëpp mën na nekk.
Waa léegi foofu laa bëgg a ñëw rek, danaa ñëw ba foofu noonu. Li ma yow lobby bi ngay bañ bi boobu laa la bëgg a indil pour nga mun a comprendre.
maanaam bu Traité ak, xam nga may bañ lobby bu traité ak état, man loolu laay bañ.
Non, xam nga yow da ngay wax waxu état. Xaara, xaara, xam nga yow da nga wax waxu état. Man dama ñëw ma joxe exemple, ma ne lobby mun na imposer sax état, te loolu kenn mënu ko weddi ci àdduna.
Imposition boobu nag laay bañ avec cette nouveau régime.
Waa xaara.
Imposition boobu mënul nekk.
Am na de pourtant, bul ko bañ. Am na sax États-Unis.
Non, Modou.
Justice, attends, xam nga lu tax ma ni loolu mën na nekk?
Sa ta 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 xaar, xaara rek, xaara rek yow Ousmane, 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 xaara rek bañ yegg. Li ma koy wax ni moom dina ko xam.
Laa koy jox ci loolu, juste benn contribution laa koy jox ci loolu. Jàppale ma rek, xoolal, du ma wax nag problème, parce que su ma waxee problème bi dañuy xam ce qui se passe. Amoon na benn problème bi fi amoon, ay coow xale bañ leen arrêté, benn lobby moo leen jëlal avocat, moo leen jëlal pôle d'avocat, plus de 25 avocats la leen jëlal. Su comprendre nga? Léegi ba mu leen jëlalee plus de 25 avocats, procureur état la toogal, waaw wala déet?
Société bi la fa toogal, toogalu fa sax état, société bi ñëpp.
Waaw, société bi mooy état. Société bi boo ci génnee état, lu fay des?
Waaw, c'est nous l'état, c'est ñun ñëpp la fa toogal.
Voilà.
Damay bañ nga foog ne état kese la fa, bu nee état rek day mel ni c'est le président avec son gouvernement. Du loolu.
Waaw.
Li ngay wax ak kii li mu wax benn la tamit. Yow da ngay d'accord, mais kii li nga wax ak kii li mu wax, xam nga boo ne état ne société yëpp benn la, Modou.
Moom laay wax, mais dañoo def médiation entre le procureur ak avocat yi. Avocat yi ñoo def médiation ak
Waaw, mais ça c'est prévu par les textes, am nañ ci droit. Léegi je te donne exemple. Ñoom lan lañ def? Jëluñu 25 avocats, c'est 25 yooyu du des moyens. Ñoom ci ay moyens lañ sukkandiku. Bu doon am nañ maanaam bu doon, non, déglu ma, bu doon dañ
ma lay wax 25 avocats yooyu.
Non ami, il faut nga may ñu aussi, parce que li mooy tax ñu mën a comprendre. Day wax ma koy tontu, mais du ma tëj sama micro pour moom mu wax ba xabaabal de, non, non.
Yow laa ne wante pourtant bi nga wax, li nga wax léegi laa doon tontu pourtant, mais merci, vas-y, comme.
Ami, léegi ñun 25 avocats yi ñu jël, maanaam ñi ñuy jàppoon, du seen papa moo ko jël, du seen yaay moo ko jël, du seen maam moo ko jël.
Non.
Du seen dëkkandoo moo ko jël.
Je sais, xam naa histoire bi ngay wax.
Est-ce que comprendre ngeen?
D'accord.
Donc kon lobby moo leen jëlaloon avocat yi. Léegi bu leen lobby jëlalee avocat yi, léegi nag pour ñu bàyyi leen ñoom, pour affaire bi gaaw, pour ñu bàyyi leen, dañoo dem def médiation ak procureur. Léegi dañ leen bàyyi, libéré leen. Kenn rek leen ci téye, kenn kenn kase leen ci téye. Te kooku lu tax ñu téye ko? Parce que lam doon def ak mineur la ko doon def, mais le reste ñëpp lañ libéré. Donc kon buñ taxawee fii ne buñ taxawee fii ne Buñ taxawee fii ne, déglu ma, buñ taxawee fii ne lobby.
Loolu kañ la woon loolu? Fee bi kañ la woon? Non, dama lay laaj, fee bi kañ la woon? Fee boobu kañ la woon?
Non,
Avec
c'était en 2017.
Xamoon kañ la woon? Oh, ñëpp xam nañ ko di.
Non, date bi laa bëgg a xam quoi, date bi.
Je pense qu'en 2017. C'était en 2017.
Ah, boobu nouveau régime ñëwagul, continue yooyu.
Waaw, donc non, dama lay wax ne lobby mën na def médiation ak état, parce que ku xas ba def ak médiation ak procureur, mën nga def médiation ak état. Su comprendre nga? Non, du le motif yi amul woon sax le motif.
Temps de Macky Sall May wax nii temps de Macky Sall moom yaa tout se passe sur ce régime.
Xoolal, moom lii moo ko yàq nag, moom lii moo ko yàq. Maanaam moom lu jóg mu ne lu ñu yàgg mu ne Macky Sall bu arrêté. Waaye tamit lii moo tax man la ma Samba, xaaral, xaaral, Modou, lii moo ko yàq, dafa politique trop.
Bul mélanger day Mélanger Gueule Tapée ak
Politique waaye ah.
Ak
Modou
Yow Modou,
Sébikotane.
Léegi Man dafa
politique lay def.
C'est pas les mêmes.
déglu leen ma, déglu leen ma tuuti rek. Modou, benn question.
Ah, vas-y. Samba, yaa ngi fi. Ah, Vas-y.
Ok. Modou, benn question. D'accord nga ne dafa am lu ma bëgg a laaj.
Jëlal.
Ok, d'accord nga problème bi dafa am lobby wala amul lobby?
D'accord naa ni ci site kàddu mën naa nangu ne am na lobby, mais lobby yooyu dañuy traité ak une partie de la population ñu ne ci réew mi. D'accord naa loolu mën na nekk, mais lobby yooyu mën ne mënuma nangu ne lobby yooyu dañuy tere Ami, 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 danga may bàyyi ma wax.
Ta lobby day imposer, mais day imposer day imposer état lu leer la, day imposer état. Mais lobby day imposer état. Waaw, waxal. Ah, Modou tamit.
Waaw, léegi Ami, Ami,
Modou.
Modou tamit. Modou, yaay bëgg difficile de.
Ami. Non, du question difficile de, du question difficile. Modou.
Je te le dire.
Modou. Modou, justice bi dafa juum ci Nabou Leye lu mu génn bala juumul?
Justice bi li mu def du dëgg, du yoon. Mënoo may liberté provisoire te ubbiwoo dossier. Def naa ci émission télé, toog naa fu ma mën a wax wax ko, lancé naa ci appel le président de la République avec son nouveau régime ne lii da ngeen ko war a régler, sinon kenn
Waa léegi Waa léegi man tamit mun naa laa poser mun naa laa poser beneen question.
Il faut mu politique tout le temps.
Léegi mun naa laa poser beneen question. Ci régime mu Macky Sall lañ ko def mbala ci régime mu Sonko lañ ko def?
Ci régime Sonko lañ ko def.
Voilà, kon nag baax na. Ñun politique.
Noonu la cas bi demee aussi.
Waaw, mais ci lañ ko def, mais ci lañ ko def, mais jàppale ne justice mën na juum. Léegi xam nga déglu ma wax la, xam nga kañ lañ mën a engager la responsabilité de l'État?
Amul mais de, amul mais.
Mooy tey justice bi nekkoon ci erreur am yi di persister ba voie de recours yépp jeex, ñu forcer ko nit ñi.
Non, fii Fii amatul fii Amatul persister, Modou, fii amatul persister.
Man loolu laa mën.
Là, hein, les faits sont là.
Amatu ko. Voilà, c'est ça.
Amul ndax lan amatu ko?
Non, xam nga lu tax amatu ko?
Ndax lan?
Mais da ko war a indiwaat tout le temps ci Macky Sall wala ba kii.
Xam nga lu tax amatu ko?
Mais attendez,
Modou, Modou,
Ami.
Non,
attendez,
Modou,
non, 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 mënuma
quoi là?
Modou, Modou,
Waa Samba, na nga def?
moo li ngay wax mënuma ko nangu waaye mënuma ko nangu.
Modou, Modou, ñun Modou, ñun politique
Waa may leen Samba, xaaral, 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 may leen mu xaar, may
Mënuma ko nangu.
Modou, ñun politique wuñ.
Samba tuuti rek mu ñëw. Samba, vas-y.
Non, dafa am lu ma bëgg a wax Modou rek, please, après Samba ñëw.
Ah, mënuma ko nangu waaye.
Modou, da nga may déglu. Ñun politique wuñ, ñun dañoo politiqueul.
Politique ñu def dëgg yàlla.
Affaire Macky Sall ak affaire Sonko, régime Sonko.
Moxa Non, non, yow yaa fi indi état.
Non, da ngay déglu Modou. Modou, foog nga déglu ma. Modou, foog nga déglu ma. Modou, please.
Débat bi yéen a ko fi indi, mais man yàgg naa yéeg fii te waxuma fi waxu loolu.
Léegi waxal, waxal, waxal.
Modou mi.
Pour vous dire vrai quoi, yàgg naa yéeg ci live bi, c'est Modou Sow.
Mais Modou, yaa da ngay politique, moo tax ñu politique ñu.
Yàgg naa fi yéeg de.
Yow yaa comprendre li la Jo di expliquer.
Mais Ami,
Pourtant boo ko déglu woon rek di nga comprendre.
Mais yow da ngay politique tamit.
Yow yaa dégluwul Jo, déglu woo lim
Ami, Ami,
Naam, Samba, vas-y.
lay expliquer.
Non.
Ami.
Ousmane, xaaral, Ousmane, xaaral, Ousmane, xaaral, mais Samba après ñu ñëw ñun. Samba, vas-y.
Non, Ami, bàyyi gars yi ma teewlu bu baax, damay déglu gars yi, baa ma déglu.
Waaw, d'accord, kon amul benn problème. Vas-y.
Ok, Ami.
Aha. Oui, Ousmane, grand Ousmane.
Ami, lenn la Il faut que ñu comprendre que même il y a des associations qui sont au Sénégal, il fait partie des lobbies.
C'est ça, c'est le moins.
Gis nga, il faut que ñu comprendre. Xam nga, am na ñuy jaawale collaboration entre lobby et état.
Moom moo pas comprendre ça.
Gis nga, ça veut dire que boo déggee ñu ne lobby bi mën na wax ak état, ça veut dire que médiation bi muy def la diggante mook état pour am lu mu bëgg. Lobby.
Dans tous les pays, ça existe des lobbies, ça existe, La lobby making pression ci état bi et tout.
Ça existe. Xam nga, tey ma wax la benn affaire tey ngeen xam ko, maanaam lobby yi nga xamante ni moo nekk Sénégal tey, ça veut dire que duñ fës, ay association ñoo fiy nekk di leen porter li ñuy xeex. Noonu la affaire bi demee, association yi ñoo fi nekk, mais ñooy porter lobby bi lu mu bëgg, Lobby bi moom lu mu bëgg moom mu am, moom mooy am.
Merci.
Mais ça ne veut pas dire que lobby dafay ànd ak état, dafay def lu ñuy wax médiation. Médiation boobu muy def, maanaam day bëgg am benn affaire, comme par exemple lobby, comme par exemple si c'était le cas de Nabou Leye, bu fekkee dafa am lobby, lobby bi mën na ñëw wax ak état pour mu baal ko, mën na def médiation pour ñu bàyyi ko.
Ci crime.
Loolu lay muy def pression bi, wax dëgg, c'est ça, c'est ça, et c'est effectivement c'est ça.
Ousmane, si crime laa la wax de, si crime.
Même si dégg yow xanaa xamoo lobby ak nu mu mën a doon, mani la mën na def médiation pour yooyu yëpp.
Modou, justice juriste la de, mais affaire bi dafa grave sax tamit mu ne nii.
Ni accordé ko liberté provisoire te pourtant nag elle a amu ci ci dara.
Voilà, merci, merci Khady.
Lii rek déjà exemple la.
Exemple bu rëy sax.
Xam nga
Waaw, léegi may leen lu ma expliquer tuuti rek, après ma tëj, déglu leen ngeen wax ba doyal tuuti rek.
Sànq sànq zo dane Waaw, non, waxuma politique.
Ne fait pas de la politique aussi nag.
Sànq zo dane affaire yi ñi jug dem rey Aziz Dabala, dafa am lu tax ñu rey ko. Ñi jug te finalement foofu mën nañ ko nangul, parce que ku jug di def dara rek am na lu la motiver, am na loo bëgg a atteindre ba tax nga def ko, wala am na lu tax nga def ko. Ñiy génn di toog ci télé bi di défendre la dame, defuñu ko ci seen coobare, am na lu tax. Ma nangul ko ko. Mu ne loolu noonu mën naa ko nangul, ne ko ma ne ko loolu noonu pourquoi mënoo ko dugal ci yow tey juge bi nga xam ne jël na acte boo xam ne li mu def, même élève étudiant buy doog a nekk fac droit licence 1 sax, wala mu def droit pénal rek benn 5 mois rek, xam na ne bu baax ne juge d'instruction, seul juge d'instruction moo mën a maye liberté provisoire, te balaa koo def il faut mu def audition au fond du dossier, déglu partie yi. Léegi defagu ko, ubbeegul dossier di ko maye. Est-ce que kooku amul luñ ko defal ba tax mu def ko? Parce que acte boobu moo am ba pare, médiation amagu fi, leneen amagu fi. Ma ne leen est-ce que kooku noonu li tax mu def ko, état après justice dafa war a xool kii lan moo ko poussé ba mu def lii. Su ko gisee bu dee dafa ko def ci loo xam ne du dëgg du yoon, dañuy rëkk ndiggam, parce que le juge, lorsqu'il refuse de dire le droit et de rendre la justice, il se rendrait coupable du déni de justice. D'accord naa loolu lépp, mais man li may bañ day mel ni y a des gens qui dictent c'est net. Foofu laay bañ ñu dugg fa, que ni dafa am loxo bu gudd bu gudd bu gudd. Loxo bu gudd nag au Sénégal boo ko waxee day mel ni daal da nga am sa téléphone, loo bëgg mu am si réew mi rek mooy am. Am na ñoo xam ne mën nañ jaar par voie corruption, am na ñoo xam ne mën nañ jaar par voie force, parce que c'est eux qui occupent tous les moyens. Ne coup de filet, laissez, bàyyil nga bàyyi. Loolu man foofu moom amaguma ci preuve, te moom it moom zo mi amul ci loolu preuve.
Waa léegi Modou, yow bàyyi biñ bàyyi Nabou Leye, yow ban côté la la jox yow léegi? Dafa am ku wax ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko, wala juge dafa ñëw rek taxaw mu ne dafa bëgg a bàyyi Nabou Leye te xamagul si Nabou Leye lu leer dara?
Bàyyi bi ñu ko bàyyi encore une fois moo tax muy gën a yéeg ci seen panel bi, ànd ak yéen ci xeex bi. Du dëgg du yoon, mosuma koo gis ci droit musul am.
Waa léegi yow Waa léegi waa léegi yow
Léegi nag la tax mu def ko munu la tax mu def ko, la tax mu def ko laa la wax. Man damay référé wu ci ay texte, jàpp ne lii mu def dafa wàcc yoon, nañ ko corriger immédiatement, continuer la procédure, parce que crime bi du ay caaxaan. War nañ ci jël ay mesures yu sévères yoo xam ne mooy tax sax ñeneen ñi duñ ko ñemee def. Mais genre acte yi am cim réew, justice war a def liggéeyam, defu ko. Nañ xaar nag ndax ay supérieur am moom am nañu ko supérieur juge boobu ba xam lii nii day continuer di persister. S'il continue à persister, ñu jaay la population doole, force restera au peuple. Loolu am na loo xam ne peuple moo koy fajal boppam, comme ñi fi nekkoon bi ñu koy jaay nit ñi di ko forcer nit ñi. Loolu kese la ah. Mais premier acte rek, un juge pose un premier acte rek nga bëgg a, je ne suis pas d'accord encore zo, je suis pas d'accord.
Modou.
Ah.
Modou, taxal ma waxal la benn affaire pour nga mën a comprendre. Gis nga bi nga nangoo ne affaire bi lobby mën na ci am, ah, bi ñu bàyyee Nabou Leye boobu nga war a nangu lii ñi lay wax. Yaa ngi dégg?
Léegi Alassane
Beneen bi ci des no xaaral.
Lii nga wax nii
Xoolal.
Ah.
Lii nga wax nii yow mën naa koo dugal ci lobby boobu dañoo am seeni moyen moo tax ñu mën a jël quatre avocats, parce que tey bu doon yaa ngi traité koo
Dafa am dafa am ñu jaawale.
Voilà.
xam ne yaa ngi traité koo xam ne force, maanaam xam nga tey bu dee état soxlawul ay quatre avocats, moom fil rek lay def, coup de fil, soxlawul sax sa avocat bi ñëw. Pour ma bëgg ñu xam fi ñuy xamee quoi. Mais bu dee ñi ngay traité dañoo am i moyen, ñooñu ay moyen lan lay jox, moo lay may nga mën a jël quatre avocats ñuy toog di défendre, moo lay may nga mën a jël 25 avocats, moo lay may mën a may nga jël ay nit jox leen xaalis ñu toog ci télé di la waxal li nga bëgg, moo la mën a may tamit nga jël xaalis jox magistrat mu defal la li nga bëgg. Mais nag magistrat boobu nañ xool ndax si sala waxuma ne moom loolu lañ ko defal, waxuma ko encore une fois, waxuma loolu, mais on suppose, parce que man dama bëgg tamit lu may wax mu am ci ay preuve yu leer. Man lu ma amul preuve bëgguma ko wax.
Mais xam nga tey bu ñu xoolee tey fee yi moo tax gars yi seen njortu ñaaw. Fee yi moo tax seen njortu ñaaw. Beneen bi mooy gis nga ñi ngi wax am na ku naan Collaboration.
Ousmane, boo paree da ngay dem seen Actu 7 nga seetaan émission bi ma ci doon def.
Ok, d'accord, dinaa ko seetaan léegi.
Ma ne suba sax Dama ciy waxaat, pareeguma ci, suba dama ciy waxaat.
Collaboration. Collaboration entre état du collaboration ak lobby. Lobby ak état amul collaboration. Ça veut dire que lobby mën na bëgg benn affaire, waxtaan ak état comme si que da koy ñaan.
Merci.
Foofu laa bëgg ñu comprendre que lobby mën na ñëw def médiation ak état.
Non, Modou, foofu la muntu, foofu la nangutu comprendre tamit. Foofu la muntu, foofu la nangutu comprendre tamit.
Waaw.
Loolu xam nga dama lay jox exemple quoi. Lobby tere teg yow ba nga ne doo ko criminaliser.
Ma tontu la. Ma tontu la.
Ba nga ne yow doo ko criminaliser, ñu yóbbu sa loi yi au niveau de l'Assemblée nationale, état ba fa nekk bañ ko voté parce que ragal na bu ko voté affaire. Non, je te donne amagu
Ma to ma waa léegi. Ça existe. Xam nga tey Dañoo ne dañ koy criminaliser.
amoon na fi. Waaw.
Eggaguñ ci fànn boobu.
Foofu eggaguñ fa, buñ fa eggoon nag moom bu boobaa nga xam ne maa mën a takki rajo di wax.
Waa léegi da nga may xam nga eggaguñ fa. Mais teewul ba tey ñi ngi def médiation ak suñu réew.
Avec sunu régime.
Ak suñu réew.
Waaw.
Xam nga lu tax ma wax la ko?
Waaw.
Tey buñ feebaree dinañ dem faju te duñ fay dara.
Si réew mi.
Waaw.
Boobu de xawma ko.
Mooy li ma la wax, kon xam nga kon lobby am na.
Ah, boobu kay yaa ma ko wax, dinaa ko recherche ji bu ma wàccee fii de.
Ça existe.
Dinaa ko recherche de. Ndax li tax ñun ñi nekk ay góor 100% nekk populaire juddoo ci réew mi, buñ demee duñ ñu faj gratuite.
Ma ne
Léegi bu dee ñeneen ñi ñu mën leen a faj de façon gratuite. Ah loolu
Dañ leen di dañ leen di
Mais pourtant loolu moo am de.
Si réew mi.
Mais xam nga problème bi mooy
Modou, loolu la mënugul xam ba léegi nii quoi. Yow Modou, da nga nekk Sénégal nii, mais yow déjà yu bëri doo ko mënuloo ko xam.
Loolu la xam Je comprends même pas, oui, c'est grave ça.
Yu bëri mënuloo ko xam yow te yow da ngay wax ci média.
Ah, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, mais dama xam nga lu ma mënul gis, aw ma ci preuve, mënu ma ko gëm. Ah.
Léegi tey est-ce Ami, est-ce que xam nga ne tey problème maanaam li ñuy wax ñi nga xam ne borom ñaari tur yi lañ tey, ku ci am problème ñu jëlal la avocat, ku la koy jëlal, sa yaay wala sa papa?
Moom nga xam loolu yëpp yow tamit Modou. Déedéet.
Ñoom borom ñaari tur yi ñoo la koy jëlal, ñoom borom ñaari tur yi.
Donc kon Ah, lobby lañ wala duñ lobby?
Mais Modou de, Modou xala Modou dafa def exprès, dafa def exprès def nekk denial, mais xam ne denialul.
Je pense que loolu la, xam naa day fowee suñu xel bi nii rek.
Loolu lay def, day jéem a
Waaye xam na lépp.
Billaahi.
Mënul denial. Loolu moo am sax.
Billaahi fooyu ma ko.
Xoolal damuy reetaan, mais non, mais c'est mais grand yi tamit bàyyi sa xel.
Billaahi fooyu ma ko. Billaahi fooyu ma ko, billaahi rek laa la wax.
Bàyyi Am na ko sànq, am na sànq ko xam nga ko pour ma ko ne gën a ci li nga ne.
Waaw, j'ai vu.
Xam nga déjà moom nee na loolu amul Sénégal te pourtant ça existe. Ça existe.
Saa yi saa yi
Léegi Modou léegi Modou
Ça bien.
ñooñu ñooñu laa gën a bañ pour vous dire vrai.
léegi Modou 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 Modou
Ñooñu neexuñu ma. Ñooñu bu ma ci amoon lu ma leer damay toog.
léegi Modou
Léegi yow xolo danga may jox danga may danga may
Modou du yow da nga yow du yow Modou déglu ma nag.
danga may abonné ci suuf, ma jox la sama numéro, nga jox ma ay preuve yu leer ma mun koo dénoncer, yow wala keneen rek.
Kan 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 man?
Waaw.
Non, man moom man boog man moom wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Damaa bëgg lu may wax tamit bu ma woowee ci yoon ma indi preuve yi quoi, man loolu laa bëgg.
Tu peux aller faire ton propre travail. Zo xaaral, yow moom yow ku ne lu ñu lay jox, yow tu peux aller faire tes own research tamit.
Man maa lay Man maa lay abonné.
Waaw.
Man maa lay abonné.
Waaw.
Yow chargé woo ma, man ma di la chargé.
Léegi man
Modou, yow xamoo koy waxal
Non. Bàyyi.
Léegi xoolal, léegi man maa soxla connaissance, man dinaa la chercher, man Jo, man dinaa la chercher parce que tamit ay
Modou
Man de bu ma seetee de.
preuve, dama bëgg ay preuve quoi.
Xaar
Ah.
Man gisuma bu ma seetee de.
xaaral ma wax la Modou. Modou. Modou, déglu ma fii ma waxal la.
Waaw, ok. Mais nag xoolal aw ma ci benn Jo Jo nag aw ma ci benn intention, billahi wallahi wa taalaahi, su ma sañoon.
Man dama wow koŋ maa raw konkorang, déglu déglu ma waxal la. Non, xaaral xaaral, dañuy waxtaan Modou, déglul Modou, nga bàyyi bul yàq waxtaan bi nag. Dama am lu ma la bëgg a jox, nga déglu ko bu baax a baax. Man Modou, fi may rootee du jeex. Parce que man ren bi xaaruma ko ci mu galang yoon bi, dama dem ba fi mu saxee ma toog ci keppaar gi. Dégg nga, gis nga garabu niima, boo yàggee ci taatam la muy saf loola ngay saf. Man loola lay wex jamono ji ñu toll. Ci problème yi bari yi ngay dégg may wax nii, li ma ciy wax dama koo xam. Mais mu wax la benn affaire, Ma am lu ma la ci leeralal ci problème mu Aziz Dabala bi. Am na ku ñu jàpp koo xam ne woo na Aziz Dabala numéro am ci téléphone Aziz Dabala. Nabou Leye, am na ku ñu jàpp koo xam ne moom Nabou Leye déggante nañ ci moment bi ñu reyee, bi ñuy rey Aziz Dabala. Du benn appel, du ñaari appel. Nabou Leye dimanche ci guddi def na appel trois personnes. Dimanche ci guddi wax nañ lu yàgg-yàgg. Nabou Leye wax na ak benn jigéen, wax na ak benn góor boo xam ne nekkul woon Sénégal, mu ngi Europe. Xam nga yow loolu bu fekkee mos nga ko dégg, mos nga ko dégg. Pourtant yaa ngi ne woon yaa ngi ci panel bi, loolu wax naa ko fi plusieurs fois.
Panel bi yàgguma fee yéeg de. Panel bi
Non, dama mës a dégg nga ne da nga daan toog. Non, waxuma nga yéeg de, déglul. Dama mës a dégg nga ne da nga daan déglu panel bi, waaye biñ bàyyee Nabou Leye moo waral ngay yéeg ci kaw.
Non, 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 pour vous dire vrai.
Modou moom dégg naa ko sama on
Modou, loolu say wax la, Modou.
Da ngay may déglu, da nga may déglu. Seen panel benn yoon la, da ngay may déglu après ma wax. Seen panel benn yoon laa fi ma sa yéeg, te dafa am ku ma fi xamoon muy wate.
Waxuma la yéeg de, waxuma la yéeg de, déglul ba tey. Waxuma la yéeg de.
Da nga toog di déglu fii ci kaw panel, da nga ne da nga toog di déglu, mais bi ñu bàyyee Nabou Leye nga yéeg ci kaw, loolu dégg naa ko sama nopp sama nopp sama nopp moo ko may.
Da nga ne voilà mais bi ñu bàyyee Nabou Leye moo la métti, moo waral ngay yéeg.
Déggoo li ma la wax? Pour vous dire vrai, nekk ci suuf daan leen déglu sax daaw ma ko def.
Moo waral ngay yéeg.
Benn yoon laa mës a dugg ci seen live ci te wate laa gis mu
Ah, baax na.
Mais Zo may ma, Zo may ma, Zo may ma.
wax. Ma ne Te bi may wax, déglu rek, bi may intervenir dama ne leen li ñu war.
Modou. Aha. Non, Modou, xaaral.
Ah non, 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 da ngay déglu, xam nga moomu.
Non, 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 Modou, xaaral. Modou, xaaral, xaaral. Kañ nañu waxtaan?
Waaw, léegi da ngay bàyyi ma wax après nga wax.
Modou, kañ waxtaan? Waa, dégg naa la, mais kañ waxtaan? Kañ waxtaan? Xam nga man, ay man gis-gis sama doo laa am fu mu ne nii. Modou, kañ waxtaan? Man dama am habitude, man j'ai une très mauvaise habitude, mooy man boo waxee benn yoon dama koy capté. Léegi boo waxaatee encore nga dem wax beneen fois, man damay dem ba après je te sourd. Mais man maa dégg, man sama on noppam maa dégg yow nga wax ni da nga tàmmoon toog ci suuf di déglu, mais bu ñu bàyyee Nabou Leye ci nga mer yéeg ci kaw, te xam nga woo tax yow yaa ko wax. Lu ma nangu naa ko wax, yaa ko wax.
Nga ne yéen a ngi ci bonne voie.
Ba pare ne xam nga woote mais non Mais so so may ma may ma li ma dégg, li ma wax laa
Bonne voie bi démb la moom. Bonne voie bi moom yàggul.
Non.
dégg. Xam nga man li ma li xam nga la ma xam nga la ma bon xam nga la ma bon.
Bonne voie bi moom yàggul. Bonne voie bi yàggul.
Zo xaaral, zo xaaral.
Bonne voie bi maa yéeg.
Xam nga la ma bëgg la moo gën a waaw justice may ma rek.
Xam nga kii, xam nga zoo mi day Xam nga zoo mi day fàtte.
Justice may ma, bu ma wër, bu ma wër nag, bu ma wër. Xam nga la moo gën a bon ci man mooy man non seulement dama am xel buy mat, buy tourner autour, mais dama am xel boo xam ne loo mënti wax je capte, je capte tout.
Waaw jëlal.
Man je capte sa respiration, sa épaule, sa lépp lay capté. Man c'est ça mon problème man. Léegi Modou, yow bu ñu fi yéeg, xam nga tey ma fay sa musique bi. Yow bu ñu fi yéeg, man je t'ai suivi parce que ce commentaire laa doon toppa, te man je tàmm topp parce que je regarde tout. Man rien ne m'échappe. Je suis comme une petite souris, rien ne m'échappe. Yow tu avais dit que tu connaissais Walter et tu as dit que da nga tàmm di toog ci suuf di ñu déglu, mais bu ñu libéré Nabou Leye ci nga yëg ci kaw ni ñu commencé di wax, yow yaa ko wax. Donc yow yàgg ñu toppa, mais di wax loolu dara nekku ci. Man tamit des fois dama naan toog ci suuf déglu.
Léegi pare nga? Pare Pare nga? Pare nga?
Ba am sa jox modérateur mu soog a yëg ci kaw.
Léegi boo paree nag da ngay déglu yow it ami.
Vas-y, mais yow yaa fi dàq bañ a tu coupes tout le temps nag.
Waaw, léegi da ngay déglu. Que ma nekkoon ci suuf di dégloo ma bañ cee nekk, su ma ko doon def dama koy wax parce que nit mënuma gën a xam sama bopp. Mais bu dee yéen da ngeen di jël waxu démb ngeen jàpp ne wax jooju lu yàgg la tamit day am problème. Démb laa fi yéeg ne leen indi fi Obs ak Seneweb, ne leen liir leen ko parce que ñoom ñu ngi wax ne affaire bi dañ ko war a révoquer parce que ni ñu joxee liberté provisoire bi du dëgg du yoon. Donc vous êtes dans la bonne voie, continuer leen, peut-être dina dem ba def pression ñu jël les choses au sérieux. Loolu démb laa ko wax. Loolu boo ko bëggee jël yóbbu ko nag ci bu yàgg tamit day am problème. Démb ak lu yàgg du benn. Côté fi ngay waxee mooy seen live, ku xam ambassadeur, maanaam seen live ambassadeur, boo même boo duggut ci live bi sax xam nga ne li muy wax mooy affaire Aziz Dabala, n'est-ce pas? Que moo traversé ma dugg ci, ma bañ fee dugg, ma bañ a toog ak mus benn yoon laa ci mës a yéeg te wata laa gis mu bind wata 222 la xaw ma, ma yéeg parce que xamoon naa ko ci campagne yi dañ doon bokk panel di défendre. Ci laa yéeg ne ah lii ngeen di xeex de Vraiment lu noble la, parce que tam ñaar ñii ni ñu leen rayee du dëgg du yoon. Justice dafa war a def liggéeyam, xamal leen ne leen ki rey consommé na infraction bi ba pare, def na fait punissable, dinañ ko punir, mais ñeneen ñi ci laale complice dañ leen di toppee. Dañuy xool laa fan lañ nekk complice ci mbir mi, celui qui par aide ou assistance facilite la réalisation de l'infraction. Point. Wàcc pare ci mbirum panel bi dugg, maanaam peut-être mën naa ci dugg wala du ma dinaa ci dugg, yooyu yëpp du ma ko prendre sax en compte, mais jëluma ko woon au sérieux. Jour bi ma ko gënee jël au sérieux mooy bi justice libéré Nabou Leye, ma xool motif yi, yéeg ci benn panel, gis fa benn chroniqueur la xaw ma mu koy lancé nit ñi naan c'est fondé, ma ne ah attends, on arrête, parce que lii nii mënuñu ko def. Bu dee lii moo am, lii du dëgg du yoon, droit waxul loolu, parce que moom laa jàng. Ci laa ñëw nag yéeg ne ah, à partir d'aujourd'hui lii nag dama koy def sama yitte, parce que justice dafa am ci réew mi, on est dans un état de droit, du lu neex waaye def. Te ba tey ci laa nekk nii. Waaw, loolu tamit il faut muy leer aussi, noonu la demee, mais ku gis ne neneen la demee aussi c'est
Waaw Modou moo dangaa jàpp ne Nabou Leye moo ray?
Léegi
Non, man toppewuma ko rey, parce que déjà sax mënoo ko toppee, mais mën nga ko toppee peut-être complice, mais mënuma xam ki ko rey. Man ku ma xamoon ki ko rey, damay dem ba ci le damay njaabal sama tànk ba yegg.
Léegi d'après li la fi Jo expliqué nii yëpp, loo si jàpp yow, d'après li la Jo expliqué nii yëpp, détails yi la Jo wax nii te xamoo ko woon depuis
Non, Zo li ma ci expliqué mooy Zo moom point de vue am dafa gëm ni ñu doon
Non, mais Jo day wax ak ay preuve, parce que il faut comprendre Jo moom day gëstu ay yëfam, moom lu mu la wax rek da koo teg ci table bi.
Ah mais Zo nag Zo wanuñu preuve nag soxna. Waaw mais nangu ma ko wan. Waaw, mais ban table la ko teg?
Waaw, mais ñun xam nañ lu mu la wax rek dëgg da ko gëstu.
Waaw man ah yow yow nag man tey man nag bu ma ko wanoon ba ma am ko, bu ma ko wanoon ba ma am ko, ma ne ko
Xaaral léegi xaaral léegi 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 xaaral.
Dañuy focus, dañuy focus.
lii Zo mii li muy wax ci table la ko teg, mais nga naan ma table ah eh.
Mais leen dañuy focus. Yow kii So xam nga dama bëgg ñu focus parce que moom bu bëggoon ñu def ñu def ñu
Léegi xaaral léegi xaaral Modou. Non non xaaral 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 Modou da nga da ngaa bëgg preuve. Waaw, dañuy focus, dañuy focus. Modou, da ngaa bëgg preuve.
Parfois waaw.
Nekkul lu ma lay envoyé si sa téléphone. Nekkut lu ñuy déggante man ak yow, mais li may wax nii, soo ko bëggee xam, léegi garder ci lenn, après yow nga dem gëstu, nga fexe xam dossier bi ba xam lii ma la wax doo ko ci fekk. Comme preuve rek nga bëgg ah.
Déggoo li ma la Yow li nga wax man bañu lu ma la ko de.
Waa xaaral rek.
Li nga wax néew ma la amul de.
Waa déedéet, da nga ne Waa da nga ne Modou da ngay
Li nga wax du ma ne la amul de. Xam nga tey bu doon dama taxaw ne la li nga wax amul.
Modou yow fan nga nekk?
Modou du déglu nag, c'est ça le problème aussi.
Modou Modou da ngay déglu nag Modou. Non, mais Modou foog mu déglu tamit ba nit ñi pare. C'est ça aussi quoi.
Mais Modou da ngay déglu yow loolu nga fi wax léegi di.
Please.
Non xaaral xaaral Modou.
Waaw non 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 Non, dama ne la waxuma la gëm naa la, waxuma la gëmuma la.
Modou xaaral. Waa déglul Modou.
Man ci say wax lenn laa ci rejeté, mooy lobby bi mu traité ak état, loolu kese ma ci gêné, mais li ngay wax.
Moom moo tax muy bañ lobby bi. Mais mu déglu.
Waxuma la ay waxu lobby bu traité ak état. Yow dama la joxoon exemple ci lobby, na la lobby dafa am doole ba état sax lobby mën na ko imposer. Man foofu laa doon waxee ak yow, dama ne la lobby dooleem.
Pompiteer ak Angleterre.
Modou, da ngay déglu li ma la wax. Waxuma la lobby bi dafa dem dama ne la lobby dama la jox exemple.
Léegi léegi xoolal léegi damay tëj sama micro.
Waa déglul.
Damay tëj une heure de temps, déglu la une heure, tëj naa.
Please. Damaa sonn ci Modou.
Come on.
Fatigué. Non, parce que moi j'ai travaillé tellement aujourd'hui.
Modou Modou dégluwaatal bu baax li ma la wax.
Ñëw jël Modou instant bi lool. Tey ma dee.
Voilà, léegi xaaral. Modou, dégluwaatal bu baax lu ma la waxoon ci affaire lobby ak état. Dama ne la lobby dafa am doole ba état sax lobby mun na dem imposer ko. Déglu bu baax lu ma lay wax. Dama ne la kaawu Nabou Leye bi, kaawu Aziz Dabala bi, lobby daf cee bokk, te lobby dooleem yegg na ci sax dem fekk état mu imposer ko. Kon état xam nga dafa am doole, moo tax ma yegg foofu noonu. Waxuma la lobby bi dafa dem ci problème mu Nabou Leye mu imposer état. Déglul bu baax li ma lay waxaat côté boobu. Bu dee déggoo ko woon, ma waxaat la ko nga déglu ko. Comme yow daawoo déglu, comme bii déglu nga, xam nga fi may waxee bu baax. Léegi ñu dem ci li nga xam ne moom laa lay wax. Kii def na la zo lim la wax, lan nga ci jàpp loo xam ne yow di nga ko mën a téye? Nga ne lu mënuma cee téye dara parce que zo joxul ma benn preuve. Ma ne la preuve nekkul lu may dégganteeg yow di la ko teg sa loxo, nekkul fu ma lay yebal ci place, waaye dinaa la wax ay wax yoo xam ne bu fekkee ne yow waxkat nga ci média te danga nee nga da ngay toog di def ay interview, su ma juumul, lii ma la wax, baat yi bu la neexee jël ci lenn kese nga. Bu dee yow am nga jot bi wala am nga pouvoir dem ba mën a Am dara ci dossier bi, li ma lay wax, boo demee ci dossier bi da nga ko fa fekk.
Bu ma kenn def journaliste, je ne suis pas un journaliste.
Parce que ça da nga nekk chroniqueur, juriste.
Mais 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 chroniqueur nga, yaa ko fi wax.
Waaw, je suis un Même tailleur bu ko neexee def, même tailleur bu ko neexee def chroniqueur.
Waa kay, Sénégal moom c'est un pays de médiocrité.
Chroniqueur journaliste rek war a def.
Ba dëgg de. T'as raison de.
Même tailleur laa la wax, tailleur tailleur
Sénégal, c'est un pays de médiocrité.
Lay am
Tout tout peut arriver.
tailleur bu ko neexee def chroniqueur.
Sénégal rek.
Sénégal kay moom.
Sénégal, c'est un pays de médiocrité. Tout est c'est n'importe quoi ce pays.
Léegi xaaral Modou.
Et quelle farce.
Modou.
Je ne suis pas un journaliste, encore une fois.
Modou. Ok, waa léegi waxuma lay, waa léegi dama foofu dama la wax ba ne la su ma juumul yow doo journaliste, waxuma la journaliste nga. Léegi Modou, dégg nga ne Nabou Leye téléphone am borné na ci appartement Aziz ci lieu de crime bi, ci moment bi crime bi di am, bi ñuy def autopsie yi.
Dégg dégg naa ko waaw.
Dégg nga tam Dégg nga loolu wala dégg ko? Voilà, dégg nga ko, n'est-ce pas?
Dégg naa ko.
Ok, merci beaucoup. Léegi Modou, man maa wax ne Nabou Leye mooy ku jël darab bi mu sàng ko Aziz Dabala, man maa ko wax. Dégg xam nga man maa wax loolu, man maa wax ne Nabou Leye mooy ku jël Aziz Dabala orienté ko, moom moo téel Aziz Dabala ci yaramam, orienté Aziz Dabala, yëkkati darab sàng ko Aziz Dabala.
Waaw, léegi loolu dama la ko bañal jaw zoo.
Non, waxuma nag ma ko bañal de, da nga ne naa la jox preuve. Man waxaguma ba tey de, waxuma nag maa bañal, da nga ne jo na ma jox preuve.
Waaw, yaa ngi dem, waaw, demal demal Demal.
Ma ne la preuve yi. Ok, léegi noonu loolu ma la wax noonu, loolu moom am na. Léegi kon Nabou Leye loolu da nga koy loo koy jàppee complice nga koy jàppee wala? Parce que sànq da nga ne Nabou Leye toppoo ko ci dara, mën nga ko jàppee complice.
Man maa ne topp ma ko ci dara.
Mën nga ko jàppee complice, yaa ko fi wax léegi.
Waaw, Mën naa ko jàppee complice, waaw, parce que tey mën nañ ko toppee.
Moo ko wax de.
Xanaa xamoon nag, kaay ma wax la nag, man droit laa def, droit laa lay wax li mu wax. L'auteur de l'infraction mooy ki consommé infraction bi.
Waa léegi xaar.
Déglu ma wax la nag zo Balaa ñuy avancer ci ay erreur, c'est l'auteur qui consomme l'infraction, ki ko réalisé ba matal ko.
Léegi xaaral.
Léegi nag képp ku ko jàppale complice nga. Bu ko neexee juge bi buy àtte teg leen même peine appliqué ko auteur. Su ko neexee mu teg auteur infraction bi penam, complice mu tege ne seeni peine. Ah waay zone bu leen ma yéen nag, yéen nag xarit ngeen a waxal ah non.
Modou de moo Modou ngi nii. Moo xam même mu xaar sonn na ci ba noppi na.
Ma xaaral.
Non, Modou kaw la.
Léegi Modou, d'accord naa, dégg nga, merci. Léegi Modou, li ma lay laaj yow.
Fu dëgër la téye am ci fulla ak fayda gu mot.
Waa léegi Mais loolu yow yaa ko fi wax, looloo tax ma ñëwaat ci, parce que man xam nga man fu ma nekk ci live bi nii.
Ah non Day mel ni non, loolu amul cohérence sax ak li may yëg di xeex fii. Loolu ba ma ko waxee ay Nabou Leye du si dara.
Waaw, mais Mais xaaral. Mais xaaral Modou.
Non, dama kaa ñemee wax.
Xaaral, xaaral, xaaral. Kii def na la déglul Modou Modou taxawal na, gis nga live bi lépp luñ fi wax mu ngi fi, déglul bu baax li ma lay wax.
Waaye bu ma indil problème waay.
Ñun suñ man sama bopp bi dafa baax de, li ngay wax ni yëpp dama koy déglu de.
Ah non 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 non, loolu man waxuma ko fii quoi.
Xaaral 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 xaaral.
Kon lan mooy intérêt muy yéeg fii ne
Non, xaaral xaaral.
Modou Modou gënal si li nga nekk, Modou.
waruñu ko bàyyi? Ah non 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 non, quel est l'intérêt muy yéeg fii ne waruñu ko bàyyi? Ah non non, il faut être sérieux aussi. Ah.
Sérieux là.
Modou, yow yaa ne kii moo la wax ne la Kali mii moo la wax ne la Modou, yow Nabou Leye lan nga koy toppee? Nga ne Nabou Leye topp ma ko ci dara, mën naa ko toppee complice.
Non non su
Non Modou, loolu yaa ko fi wax, non.
Day na day na changé day na.
Non, xaaral.
Wax dëgg Yàlla moo ko wax.
Li nga Modou.
Posé question ne la est-ce que Nabou Leye moo ray, nga ne ma déedéet.
Modou Sow.
Toppee ko moo ko wax.
Toppeewu ma ko. Toppee munu rayul, mais tama ma ne la léegi yow.
Xam nga tey xam nga tey Xam nga tey buñ nee la moo rey
Mënuma ko toppee dara xanaa complice. Waaw, mënuma ko toppee
déglu ma wax la.
Loolu la wax.
dara xanaa complice, waaw.
Kon peut-être mën naa juum soit ci bi ma koy wax, mais dama lay wax exemple.
Voilà Modou, loolu ngay wax quoi, mais xool, voilà, loolu loolu lañ
Loolu avancé.
Léegi dama lay jox exemple pour nga xam Zo.
d'accord tamit.
J'en peux plus, j'en peux plus.
Zo xam nga ci affaire Nabou Leye, ki rey nee na moo rey.
Modou, j'en peux plus.
Xam nga ki rey affiché na, avoué ne moom moo rey. Cela veut dire que
Mais tu sais pas na moom moo rey nag, c'est ça le problème.
Non, te dégg nga ñi ci suuf sax commencé nañ ma mere, nee nañ wàcce ko. Oh, xam nga sama
Non, non, dañuy kaf rek ay arrêté, dañuy kaf rek,
Ñu ngi foo rek.
Ah
xoolal arrêté
Gars yi
non non
abandon.
dañuy kaf léegi.
non non non.
Léegi Modou.
Arrêté toi aussi.
Pourtant je passe tout mon temps nag pour vous soutenir. Rey sama bopp quoi.
Eh ci Modou nag, Modou arrêté waaye dañuy kaf rek Modou.
Bul xool commentaire yi yow kiiwal rek focusal rek.
Ah non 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 non.
Dañuy kaf rek di plan, ñu ngi reetaan sax, arrêté yow tamit.
Modou di soob rek, bàyyi ko yow tey du ma la wax dara.
Dafa bëgg a wàcc moo tax muy def nii. Daa bëgg a wàcc rek moo tax muy def nii.
Bàyyi ko rek.
Zo.
Ah.
Continuer, waaw, continuer.
Yow da nga yow si ay caaxaan nga nekk, Modou, Yàlla xam na ko.
La nekk.
Non, man kay ñi ci suuf wax nañ ma je suis trop politique, trop. Mais daal ki c'est ki rey moom wax na moo rey. Kooku
Xoola bul xoola.
Non, non, non. Modou.
Tu vas utiliser les gens dans Pour génn ci nga nekk.
Xaaral, foofu tamit yaa ngi juum. Xoola, foofu tamit yaa ngi juum. Xam nga lu tax foofu yaa ngi juum?
Eh si suuf bàyyi li ngeen def.
Xaar, xaaral, xaaral Modou, foofu tamit yaa ngi juum. Xam nga lu tax yaa ngi juum? Bi nga ne ki rey wax na moo rey, gis nga ki njëkk a jàpp mu ne moo rey, kooku dañ ko tegeewaat na le, right? Gis nga ki ñëwaat taxaw mu ne moom moo rey. Est-ce que xam nga ne kooku am na leneen lu ñuy wut ci moom lu bokkut ak sax wax rek moom moo rey?
Waaw, parce que loolu loi moo ko santaane.
Léegi Voilà, léegi xaaral, ki wax ne moo rey noonu tey, ki nga xam ne moom moo wax ne moo rey, kooku noonu lañ fekk téléphone am, appel Nabou Leye ci téléphone am ci lieu de crime bi, ci moment bi nga xam ne ñi ngi rey nañ Aziz Dabala. Yaa ngi déglu bu baax li ma lay wax? Modou, est-ce que xam nga Nabou Leye dañ ko woo one times, two times, three times lañ ko doog a jàpp. Am na koo xam ne jàpp nañ ko, contact Nabou Leye moom lañ dawal ci moom, si lañ xamee si la bokk. Bi ñu woowee Nabou Leye deuxième fois ñu bàyyi ko. Kooku moom moo desoon Touba. Bi mu ñëwee, ndaw si mu woo ne ko tijjil mu bunt bi, kooku ndox sax naanu ko këram, dañ ko jàpp dem jëlaale Nabou Leye. Mais léegi kaay mu wax la léegi naka lañ mën a xamee loolu yépp, rôle boobu si Nabou Leye, appel yi mi dégganteeg ñoom, alors ñu ne Nabou Leye dañ ko may, dañ ko libéré nii mu dem.
Yow xanaa doo dégg lan moo ma tax a yéeg.
Noo dégg naa la, xaaral ma ñëw rek.
Liberté boobu laay bañ. Liberté googu ñu may moo tegul ci dëgg ci yoon. Ndax dama ne la élève primaire du jaawale 0 heure ak midi.
Xam naa yow loolu ngay bañ, voilà, xam naa yow loolu ngay bañ. Léegi dama la am lu ma la bëgg a indil. Voilà, léegi nag daa am lu ma la bëgg a indil.
Ba ab juge di ko jaawale.
Léegi li Léegi daa am lu ma la bëgg a indil.
Ba ay enquêteur ay policier di ko jaawale quoi.
Ci Yàlla Modou kañ daa am daa am lu ma la bëgg a indil foofu.
Déglu nag, c'est ça son problème.
Yow li ngay wax noonu, man foofu laa d'accord ak yow, dama laa dangul li ngay wax noonu. Yow li ngay bañ loolu laa bañ. Léegi damaa ñëw si sa biiru wax bi, léegi dama lay indil wax bi nga li waral ñu bàyyi Nabou Leye.
Salaamaaleykum.
Li waral tey Nabou Leye ñu bàyyi ko, maanaam nekkul ne xoolal lu loxo def loxo mën na koo dindi, mu ngi ci saayir ak ci baatin. Loolu da ngay dégg ñu di ko wax. Maanaam Nabou Leye bi mu nekkee ci biir nekkul moom moo doon xeexal boppam outside pour ñu bàyyi ko, right? Dafa am tim boo xam ne da doon xeexal Nabou Leye pour ñu bàyyi Nabou Leye. Toujours ci loolu lay si lay xëy, si lay gont. Am ñoo xam ne ñu ngi Sénégal, lu ñuy woowee boroomi daraja, mooy ñi nga xam ne seen loxo dañoo jot seen ginnaaw. Ñooñu ñu ngi Sénégal ba pare dañoo bokk ci tim boobu noonu, ci kuréel boobu ñuy tudd sànq ni ñi leen di wax lobby. Am ñu mag ñu ci bokk, bokkoon bokk ci ay état, am ñu mag ñu ci bokk doon ay artistes, am ñu ci bokk doon ay fecckat. Est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax bu baax? Ñu ñëpp ci njaboot gi la bokk. Équipe nag bu amee entraîneur, am coach, am président, dina am ay remplaçant. Joueurs yi dañuy am ay remplaçant, dina am koo xam ne moom mooy bind remplaçant yi. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee bu baax? Dina am koo xam ne moo yor baat bi, bu waxee gars yi dañuy def, bu waxee demal fii dañuy dem, bu waxee nañ defee nii, bu waxee gars yi dañuy def. Nag nekkul dama ne maanaam mu wax ci état bi, état bi def. Déglul bu baax li ma lay wax. Maanaam ñi nga xam ne ñoom la nekkal, waa ñi nga xam ne ñoom la nekkal te ñooñu nekk Sénégal ba pare bokk ci kuréel bi, ñooñu ñooy joxe ay renseignement ci kaw, mais ñooñu tamit ñooy placé. Est-ce que xam nga Nabou Leye biñ ko doogee jàpp, am na ndaw su daan dem si moom di ko seeti, ñu ubbil ko porte yi muy dem, ba à la fin demutu fa. Da ko doon yóbbul ay renseignement yu leer nañ, waaye da doon jëlee ci Nabou Leye tamit di ko indi ci biti. Voilà, léegi nag loolu laa lay wax. Gis nga li tax mu bàyyi ko, am na kuñ doon dégganteel bu mu tegee tànkam Sénégal. Ndaw soosu noonu demaatul ci prison bi seeti waat Nabou Leye.
Te li may wax mu ngi koy dégg bu baax a baax. Man wax naa ko fii, wax naa ko fii guddi, wax naa ko fii bëccëg. Voilà, léegi nag noonu la demee. Loolu moo waral, loolu moo indi affaire lobby bii ñuy wax, comprendre nga? Su le avant ñuy feeñal benn avocat ci avocat Nabou Leye, man maa taxaw fii ma ne leen avocat Nabou Leye bi ñu ngi koy lijjantee France, te ñu koy lijjanti ñu am doole lañ. Mais am na koo xam ne doon na dox avocat bi, mais moom dafa bañ a feeñ ci mbir mi. Mais yàgg-yàgg nag dinañ ko tudd, mais moom dafa bañ a feeñ pour l'instant, mu roccee ko. Mais dina am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw nuñ mën a def. Nabou Leye moom dina am avocat bu am doole boo xam ne nekkul n'importe qui moo koy ñëw di ko yëkkati ci ay affaire ci meurtre yi, ci ay affaire problème, waxuma la ak meurtre bu mel nii. Après ñu dawal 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 like 15 days or 20 days or 25 days, ñu ne Souleymane Ndéné Ndiaye moo nekk avocat Nabou Leye. Ma ne leen avocat Nabou Leye bi du benn famille Nabou Leye, du yaayu Nabou Leye, du nijaayam bu nekk Sénégal. Ñu ko jël nekk ñu programme lii, nekkuñu sax Sénégal. Léegi foofu noonu lañu moo lay xamal ne la lii dafa am lu ci bokk. Am keneen ku ñëw taxaw fii mu wax ne problème bi Nabou Leye dafa am lobby bu am doole bu nekk ci ginnaaw bëgg mu génn, waaye dafa am lobby bu am doole bu dafa am lobby bu bëgg mu dugg. Ma taxaw ma ne loolu du dëgg, lobby bu bëgg mu génn boobu moo am.
Xoolal kii li ma bindal ji ananas pour tontu. Ah, continuer, continuer, continuer.
Modou, Yàlla nga gudd fan yow.
Zo, doo fo Zo, Zo, please, Zo.
Ah.
Zo.
Ah, Modou sérieux wut quoi.
Bu ñu weesu débat bi, ñu nekk ci beneen débat quoi, please. Mais Samba, Samba naka moom?
Yéen nag sincèrement, parce que ñu ngi waxtaan moom muy kat mu muy kii.
Samba naka moom?
Eh, non, man commentaire yi laa topp, mais Zo, li nga wax déglu naa ko bu baax de, Zo.
Samba. Samba. Samba, ci loo nekk? Samba daa mel ni nelaw na de.
Samba dafa
Mu xaade daa sonn ci moo xam naa. Ok, jaayëf.
Non, moo yow, c'est que moo sonn ma ci de.
Ñu naa ko micro je crois.
Man ne sonn ma de. C'est que xam nga nit ki buy wax boo koy déglu rek day neex, mais bu waxee nga dogg ko rek dootul bëggati wax.
Waa Jo Jo Nabou Leye bu la seetaanee ngay li ngay expliquer di détail mu leer ko ne li ngay wax yëpp dëgg la wala li Nabou Leye dina la mere de fi mu toll nii.
Kan man?
Waa ni mu lay ni nga koy décortiquer nii xam naa mi ngi toog ne waaye yéen kii moom kan la ba.
Man kay ne
Xam mooy man moo Modou laa comprendre xale bi xale.
Waa.
Man Modou laa comprendre moom lan la fon moom moo gën a Nabou, man loolu laa mën a comprendre.
Waaw, du loolu lañ koy laaj mu ciy bañ a wax.
Ami moom il fait le wiri wiri tout le temps ba il dit pas quand même.
Mais dooma bàyyi Modou xam na lépp. Xam nga problème bi nit day xam ba pare di dof dof.
Ami man lu ma tardé
Loolu moo ñu dal, loolu moo ñu dal ci moo ci Modou mi xam na lépp.
Ah Modou de mu ñu bëgg Modou de moo ñu bëgg a jaaxal fii. Modou de mooy jaaxal.
Modou.
Ami.
Modou bi benn de mooy jaaxal justice mooy jaaxal fu mu nekk nii.
Ami. Ami.
Justice.
Ami, man bañu ma Zo li mu wax de.
Naa Justice mu ne nee na moom lobby amu fi.
Seydina Mohamed. Non, maanaam lobby buy traité ak état daal laa mënta nangu man.
Nee na nee na
Non, waxuñu la lobby bu lobby day traité ak état da ngay dégg.
Waxuñu la traité état bu jaxase suñuy wax buñ jaxase ak état bi.
On t'a dit day imposé.
Waxuñu la loolu.
Asalaamaaleykum.
Waxuñu la loolu, dañ ne la lobby am na doole boo xam ne dana
Ami.
Maaleykum salaam.
mën na sax imposer état.
Ami. Xam nga problème bi mooy
Waaw léegi ma ne la lu mu am doole doole mënut
Oui.
Justice.
imposer ak suñu état bi.
Justice.
Ah.
État Sénégal moo gën a tuuti ci àdduna bi te fii nii Europe bi ba mu daj.
Xam nga Non.
Doo ko bàyyi.
Waaye ku
Man moom ma jaaxal.
Lobby yi ñooy gérer yow bàyyi moo bàyyi li ngay def, bàyyi sa xel bi ngay fooye bu ñu jaxase ak état de, ñun waxuñu loolu.
waaye ku mel ni waaye ku mel ni
Léegi xaaral léegi non xaaral.
Waaw waaw kon kay jeex na man loolu leneen lu ngeen fi wax d'accord Maanaam leneen lu ngeen fi wax weddiwuma ci dara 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 parce que am ngeen seeni preuve, yéen a ko wax.
Mais tu l'as déjà fait. Yow da non seulement da nga weddi du ñu wax, mais da nga weddi aussi ni yow daa doon fa woon toog ci seen déglu ci suuf.
Non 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 Zo Zo
Ça veut dire que Ami loolu ça veut pas dire que
Oui Ousmane.
comprendre na fi may waxee. Zo comprendre na weddiwuma Zo ci li mu wax li mu expliqué nii weddiwuma ko de.
Xaaral ci si saa maa ngi ñëwaat xaaral ci yow maa ngi ñëwaat. Ah.
Weddiwuma ko de. Li mu expliqué nii déggoo li ma la wax.
Léegi loo ko def fu mu nekk nii?
Modou.
Sañ a wedd danga kaa sañ a wedd.
Ah.
Ah.
Modou, du yow waxkatu télé nga ah?
Waaw.
Da ngay toog plateau di wax ah chroniqueur nga xaar leen xaar leen mu wax.
Modou génn ci li nga nekk béti moo koy tàmm di ko wax.
Léegi yow Modou chroniqueur nga quoi, yow da ngay toog ci télé di wax, n'est-ce pas?
Waaw, su ma ko sentiré.
Est-ce Est-ce que yow Ok, est-ce que yow Modou sa am na loo xam ne boo ko xamee am nga fitu toog télé wax ko?
Modou.
Ma am ci ay preuve.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed dama koy wax.
Ok, baax na, jërëjëf.
Billaahi nag laa la wax, su ma ci amee ay preuve.
Toog ca télé ba naan waa te ñoom ambassadeur ñii dañ waxoon li ñu jaxase li ñu jaxase.
Ah non, loolu du ma ko def. Je ne suis pas
Kon dañu porté ko plainte.
Non, je ne suis pas un fou, hein, loolu du ma ko def.
Dañuy def carrément.
Yow xale yaa ngi may tooñ de, xale yaa ngi may tooñ nag.
Ah, je vais l'envoyer une lettre de cease and desist. Mais que Modou, comment answer?
Modou, demal WhatsApp nga ñëwaat, yaa ngi écho.
Modou. Ousmane dama wax.
Did Modou say anything wrong, Ami?
Ami? Xam nga lu ma bëgg Modou comprendre ko.
Mo Modou, yow kon yu déggoo Modou. Kayit déggoo Modou
No, I was a little bit busy. Dama xawoon jàpp, dama amoon appel.
Ok, so nee na moom affaire lobby bi gëmu ko, ne ko nee na en plus état du kii ak lobby bi.
Ça veut dire que
Betty, Ami.
Yeah, loolu yëpp daf doon deni loolu yëpp.
Ami.
Ami.
Waaw, mais xam nga affaire yi loolu.
Ami.
Loolu moom bu ko waxee dafa peut-être dafa comprendre lobby.
Waaw Ami. Bañu ma ne bañu ma
Ah, xoolal.
Non, moom ne mënu ko nangu.
li wax.
Non, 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 Betty, on lui a expliqué, mais mënu ko nangu la wax.
Non Ami. Man bañu ma li Ami.
Waaw, mais tamit xam nga fii lii ku nekk dañuy wax rek, ku nekk la nga gëm, bëgg gëm ngay gëm, doo ñëpp tam li ñu wax ñoom dañ koy accepter.
Modou.
Moom peut-être am na li tax gëm ko.
Betty, Betty, il faut tamit ñu comprendre, maanaam bañu ma li Zo wax, mais li Zo wax mën maanaam
Léegi Ami. Ami.
Ma xaaral, ma xaaral.
Bañu ma ko li mu wax de, li mu wax que ni lépp lobby yooyu ku ne xam na ne ñu ngi ci réew mi, que mën nañ traité ku leen neex, mais ku ñuy traité ci seeni moyen lañ koy defee. Muy mel ni ñu jëlal la ay comme 25 avocats yi waa ji wax sànq, ay ñoom moyen lañ am, xaalis lañ am, ci lañ koy defee. Man loolu mënu ma ko bañ.
Léegi moyen yooyu mooy lan?
Loolu ah.
Moyen am na façon moyen yu ne.
Non, man benn laa mënul nangu lobby yooyu. Ah, bëgguma ko waxaat ñu ne ma waxuñu loolu te ñu loolu.
Bu dee moyen Financière ngay wax.
Waaw.
Waa.
Déggoo li ma la wax?
Léegi.
Sànq Zo dafa wax ne nga foog ne ñi nga xam ne ñu ngi toog ci télé bi di wax li nga xam ne moo arrangé la dame, wala ñi nga xam ne ñu ngi porté wu combat bi nekk ay avocat, ma ne Zo, lan moo tax ñooñu di ko def? Moo tey ñooñu duñ def rek di ko def de façon gratuite, am na lu tax ñu koy def.
Ami.
Ma ne ko loolu noonu Lu tax mënoo koo dugal ci décision bi juge bi jël tey?
Voilà, loolu laa la wax.
Est-ce que ñooñu seeni moyens utiliser wuñ ko aussi ba pousser le juge mu jël mesure bii nga xam ne droit waxu ko, amul fenn ku ko fu ko may ci ay texte?
Yow boo demee Modou, yaa ngi
Waaw. Loolu laa la wax di.
Te yëgoo
Yow ah Modou ñëw nga nag.
Waaw, bu dee loolu loolu Waaw, loolu bañaluma la ko.
Foofu lañ doon waxee di.
Man loolu nangu naa ko depuis le début.
Voilà.
Xam nga luy
Waaw, voilà, léegi nag foofu lañ doon waxee di.
Waaw, loolu nangu naa ko depuis le début.
S'il vous plaît. Justice.
Woon de, non, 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 dama ko nangu.
Ah non Non, laaj.
Nangu.
Non, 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 dama ne ko man mu xaa sax xam na li ma koy wax. Moom dafa wax loolu, ma ne ko Zo, lu tax doo dugal tey?
Muxa ani Muxa Muxa Muxa, tëj sa micro bi.
Waaw, kon Ami baax na. Ami, yow amuma jot ne fii naan waxoon naa ko, waxuma ko.
Non, non, man maa ngi lay dégg nag, bien sûr.
Waaw, léegi baax na, baax na, yow loo wax noonu la, baax na.
Waaw, justice lay mer tamit, yow tamit dañuy waxtaan.
Eh non, meruma de, meruma, parce que tamit soo bëggee
Mais justice justice déglul Ousmane, justice déglul Ousmane, am na lu mu la bëgg a wax, déglul Ousmane.
Waaw, juste déglu Ousmane mu xam ne mu la bëgg a wax. Ousmane, vas-y, waxal de, justice bu lay dégg.
Yaa ngi dugg ci entreprise lobby yi nekk Sénégal te yoo ko. Est-ce que dégg nga boo xoolee?
Maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Boo demee yaa ngi dugg ci entreprise yoo xamante ne nii fii Sénégal la ne te ay lobby ñoo ko financé. Est-ce que dégg nga li ma la wax bu baax?
Bu baax, maa ngi lay dégg kay.
Gis nga boo xoolee Fonds mondial, Banque mondiale, lobby ñoo ci ëpp. Gis nga tey ma wax la benn exemple booy jël hôpital Fann, xam nga ñu ko financé? Ñan la?
Non, xaw ma ko, da ngay wax, yow laay déglu naan li ngay wax laay dégg rek. Mbaa du moo ne un da nga foog je suis d'accord, dama lay déglu rek de.
Da ngay xool dëkk yu gën a mag tey, hôpital yu fa gën a mag, boo xoolee ay lobby ñoo leen financé.
Est-ce que comprendre nga?
Mhm.
Tey xam nga dafa am li may wax, gis nga, du question de damay ñëw jënd état, du jënd état, lobby du jënd état, mais xam nga lan lay def? Day def li ñuy wax médiation, maanaam damay waxtaan ak état, xool yan escalier lay jaar pour mu d'accord ak man ci lii. Dégg nga, yaa ngi gis benn waaj su commentaire ne nee na ONG yi, gis nga, les ONG fait partie des lobbies. Day ONG yu bëree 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 bëri dañ leen fi teg, mais am na lu ñuy xëcc. Dañ fay teg ONG pour une forme nii, pour jox leen ay financement pour def dara. C'est pas pour rien ñu jël ay ONG teg leen fi, di leen jox ay financement. Est-ce que comprendre nga?
Mhm. Boo paree ma tontu, waaw.
Tey ñu jël benn, par exemple, benn bërëb, ne bërëb bi man su ma fa demee damay fay, mais ñii buñ fa demee duñ fay. Est-ce que comprendre? Man su ma demee ci bërëb bi damay fay, mais am na ñoo xam ne buñ fa demee duñu fay. Comprendre nga? Léegi nag ñooñu ñooñu ñi fa dem te fayuñu, ça veut dire que am na financement bu fa dugg, moo tax ñu fay dugg te duñ fay.
Maa ngi lay dégg.
Est-ce que comprendre nga?
Maa lay dégg, waaw.
Léegi nag man su ma demee damay fay, ñeneen ñi buñ demee duñ fay. Lan moo waral loolu? Seen papa moo ko fay wala seen yaay? Seen papa fay ko, seen yaay fay ko, seen maam fay ko, état bi fay ko. Xam nga état lu mu am, ñu jox ko financement ne ko dugalal fii, mu dugal. Donc noonu la demee. Lobby, ça existe. Du caagi lobby Du caagi ne lobby day ñëw ne état damay jënd état wala damay nangam.
Ma waxaat la, ma waxaat la nga comprendre.
Ça veut dire que day def médiation rek, day waxtaan pour état jox ko, mais day xool fan lay jaar état ba état nangu.
Léegi ma jox la exemple.
Waaw.
Nga gën a comprendre. Man ci boppam, je connais bien que ni lobby existe ci côté comme genre ONG yi, organisation yi, et cetera, je sais. Mais loolu xam nga fan lañ koy dugal? Te loolu li tax ñu koy def en état d'Afrique, ici ci Afrique, c'est parce que dañoo amul une indépendance financière, dañoo dépendre ci ñoom de trop. C'est la raison pour laquelle quand on signe des contrats avec eux, ñuy jël yenn accords, yenn lois yi, yenn clauses yi di ko ci dugal. Lu ci mel ni nga ne du ma mën a criminaliser ngóor sa dëkk, doo fa criminaliser ngóor jigéen. Soo ko def, soo ne da nga koy criminaliser, ñu téye seeni financement, mu replier wu ci sa économie, parce que amoo dara. Yàlla moo ñu nattoo noonu, nous les Africains yoruñu luñ mën a demale suñ bopp. Clause yooyu yëpp ñu sax dafa dem ba dañ koy dugal ci loi yi, ne la suñ la joxee xaalis bi da nga koy def fee, parce que amoo une indépendance financière, ci ñoom nga dépendre. Je te donne exemple. Ghana mës na ko fi dal, mu ne mu war a signer ay accord avec les ONG, avec les étrangers, mais daf ne day criminaliser ngóor jigéen. Gars yi lànk ne ko soo ko defee dañuy téye li nga bëgg ci ñun, doo ko am. Déglu ma wax la rek. Ne ko soo ko defee dañuy téye. Mu forcé def ko. Bi mu ko defee dafa replier wu ci économie, population bi sonn di souffrir. Donc man je suis pas, xam naa ne bu baax ne lobby yooyu am na, te li ko fi mën a dindi mooy tey ñu nekkoon ci suñu liggéey, di liggéey, liggéey, créer des projets yu mën a génn richesse ba mën a am luñ demale suñu bopp. Nga xam ne booy signé ci contrat, yenn clause yi buñ ko jëlee da nga naan teggi ko, teggi ko nele. Man loolu xam naa ko. Mais comme en cas de da ngay ne ci réew mi, ñu protéger la ba nga xam ne même boo defee infraction wala crime loo xam ne président de la République sax amu ko, après dara du la ci fekk, te ñu ne nul n'est censé ignorer la loi. Man d'accord naa ñu ne dañ ko fa, mais actuellement te bu dee borom ñaari tur yi, c'est puni par la loi, mais dane acte contre nature que nit ki wax ko rek mënoo ci yem, il faut nga gis ñoom ñaar ñu koy def. Mais man nag, man droit laa jàng, man ci texte yooyu nag laa mën a soumettre nag man. Mais lobby am na.
Mais aussi Mais dañ ne acte contre nature, mais dañ ne xam nga le fait que nga fekk tey nit tëj, nga fekk nit nekk ci appartement am rek, nga ñëw dugg forcément rek, daf la war a porter plainte, même boo moomee kër gi nga luwee nit, waroo dugg ci, waroo am accès ci biir. Ne comme par exemple ñu fekk la ngay sëy ci mbedd, Muy góor muy jigéen, bu ñu la fekkee ngay sëy ci mbedd, dañ laa war a tëj, dañ la war a jàpp tëj la.
Loi bi daal, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Acte contre nature mooy lan? Nga gis ñaari góor di sëy wala nga gis ñaari jigéen di sëy. Point.
Wala nga gis góor ak jigéen di sëy.
Góor ak jigéen di sëy.
Waaw.
Non, boobu d'accord moom.
Demal nga xool góor ak jigéen di sëy.
Boobu d'accord moom, góor ak jigéen bu ñuy sëy.
Non, Ousmane, contre nature mooy ñaari différence sexe.
Dama
Mais góor ak jigéen rek mun naa nekk jëkkër ak jabar.
Ak waaw.
Ami, li ma leen wax du dañ. Fekk leen góor ak jigéen di sëy ci mbedd ba xam yoon du leen jàpp tëj leen.
Ban dafay sëy ci mbedd?
Mbedd moom loolu moom ci mbedd moom ci mbedd moom loolu moom c'est loolu moom amul sax meeku
Ban dafay sëy ci mbedd sax?
Crime la aussi ah.
seen crime la, da ngay am dañ lay jàpp.
Non, Sénégal moo am Sénégal ci koñ yu ñu lëndëm yi am na fa de.
Waa léegi waa déglu la yow am ngeen ba pare.
Mais loolu du acte contre nature.
Wax ngeen ba pare.
Mais loolu c'est pas contre nature ça.
Non, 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 non.
Acte contre nature. Acte contre nature mooy góor ak góor, jigéen ak jigéen.
Ça c'est attentat à la pudeur. C'est un attentat à la pudeur loolu. Loolu attentat à la pudeur.
Merci tonton Wota, merci.
Non, mais kii dafa boole liste bi, lim lay expliquer mooy maanaam liste bi, maanaam ci mbedd bi en fait.
Bi loolu bokkul ci contre nature.
Non, loolu bokkul ci fee, bokkul acte contre.
Ci lobby man loolu ma tax a yéeg.
Boobu ci con acte contre.
Lobby yi ñoom lay nekk. C'est-à-dire que vous donnez des importances à des lobbies yoo xamee ni man daf ma jaaxal sax. Mais kon y a pas d'état dans le monde.
Moo ma jaaxal.
Say
Ma ne ci mbedd laa la wax, ma ne est-ce que xam nga ne acte contre nature pour te dire vrai.
Li ñu wax mooy li ñu wax mooy.
Ami Ami.
Acte contre nature nanguwul.
Yeah, vas-y.
La morale n'accepte pas.
Acte contre nature musuñu, maanaam musuñu jàpp Sénégal ñu ne ñii dañ leen fekk ñuy sëy. Soo xamul lu ñuy def, dañuy fekk jàpp leen ne ñii dañuy def nangam pour ñu jàpp juger leen. Mais fekk leen ñuy sëy du
Moo tax yow waaye léegi yow da nga fay gis kuñ sanctionné ci ngóor jigéen fii ci réew mi.
Les deux danseurs là biñ doon fecc, ñaari fecc wa fecckatu Wally Seck yi. Dañoo dañoo def biise, dañoo foonaan biis ci biir kii bi, ñu tëj leen.
Lan leen lan Waaw, mooy acte contre nature rek.
Waaw, ñoom ay biisu rek lañ def, ñu tëj leen.
Waaw, mooy acte contre nature rek.
Ak Kaolack. Ak Kaolack.
Acte contre nature rek.
Waa, ak Kaolack, waa.
Waaw, mooy acte contre nature.
Mais please, mun naa leen ñaan benn affaire ah, mun naa leen ñaan benn affaire ah, ngeen baal ma de, mun naa leen ñaan benn affaire.
Yaay.
Ambassadeur dafa teg fii nii benn audio bi man li ma ci jaaxal dañ cee waxatut sax fu mu nekk nii, wóor na Yàlla, billaahi.
Waaw, maa ngi jégalu tamit.
Man fu mu nekk dama jaxasoo dama dama
Tonton Maha léegi.
Maa ngi jégalu.
jaxasoo carrément fu mu nekk nii.
Non mais non, mais waxtaan bi day évoluer.
Maa ngi jégalu.
Tonton Maha, est-ce que doo ñu may ñu waxtaan si kon tuuti kon?
Waxtaan bi day évoluer parce que lii yëpp dafay jàngal nit ñi.
Day Yee lii yëpp si parti boobu la.
Exactement. Day jàngal nit ñi sur la vie aussi. Il faut que nit ñi comprendre ay lobby yi ñuy wax ni c'est quoi un lobby ak quel est leur centre d'intérêt. Lobby ay organisation la comme une association sportive ah. C'est que intérêt yi, ñii ay intérêt politique la, ñii ay intérêt financier, ñii ay intérêt média, ñi ku ci nekk dafa am foo xam ne foofu ngay yëngatu, am fa intérêt di fa teg sa ay pression politique wala économique wala nu mu munti demee. Y a des gens qui ont des lobbies médias parce que du ñu jënd ay médias contrôler ko, boo waxee ñu boole la ak sa population di la teg ay pression yoo xam ne ni doo ko attan, ñu imposer la benn affaire. Mais su fekkoon ni lobby yi nag ñooy gérer monde bi, kon benn état du fi.